Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM 98.5. Mbokk yi, amaat nañu mbégte ci kattanu Borom bi teewaat fi ñu doon ngeen di teewlu si seen émission Lu ci xam. Seen émission Lu ci xam ñor na rek comme samedi ju ne rek nuñ koy defee, daal di ànd ak àdduna wërngal këpp. Tey si lañ leen di indil kii waxtaan. Léeg-léeg nag ñuy dalal ay gan ci yenn question yoo xam ne dañ ci soxla wala yittewoo li jëm ci wàllu éclairage, wala sax loo xam ne daal daanaka ay xew-xew la, ñooñ tamit war cee mën a indi lañ ci xam ngir rek partager ak askan wi ci yooyu nga xam ni moo di xeetu gis-gis yi. Waaye teewut ba tey rek dinañ ànd ak ñëpp ñi nga xam ni jamono ji ñoo ngi ñuy déglu, gannaaw bu ñu gërëmee bu baax suñu nga xam ne ñoo ñuy gunge wala di jagleel leen émission bi di Pharmacie nationale d'approvisionnement. Seen liggéey si nekk rek ci yembal garab partout foo dem rek gis nga li jëm ci fànn nga xam ne moo jëm ci produits essentiels yi, mën nga ko am ci fépp foo déplacé wu rek ci nga xam ne moo di bërëbu fajukaay yi. Kon nag loolee ngir gën a yembal poosu askan wi bëgg a faju. Waa ONAS tamit seen taxawaay tamit jëm ci wàllu assainissement. Gis nañ ni nag li jëm ci wàllu lii di maanaam bërëb yi nga xam ne fa lay ndox yi di jaar ak yëpp yi nga xam ne nag daanaam yooyu tamit ñu war koo gën a mën a sàmm ci bañ see def yenn yi nga xam ne tamit dana gàllankoor dem beeg dikk, jëm rek ci xam ni moo jëm ci déchets liquides, maanaam ndox yi nga xam ne dañ ko jëfandikoo ba pare. Loolee rek ngir gën a mën a ñoŋal wala sax li jëm ci wàllu hygiène yi ñu gën ko mën a respecté ci bërëb yëpp. Loolee tamit ñu ciy ñaax askan bi. Ba tax ni tey mbokk yi danañ ànd ak yéen tey ci waxtaan wi nga xam ni indi nañ leen ko. Daanaka tax dinañ laal ci ñaar ba ñetti tomb. Waaw, ndaxte nag daanaka lii nga xam ne nag moo di actualité bi wala tamit xew-xew yee ko laaj ci jëm ci lenn li moo di bokk na ci jamono ji yéen a ngi dégg ñuy wax ci li nga xam ne moo di ay xale yi ya ñuy jëfandikoo, mu doon loo xam ne ay produits yoo xam ne daanaka jàpp nañ ni sax yu jéggi dayo la. Gisoon nañ fi jakartaay ci milieu scolaire bi, maanaam nañ koy yenn yi nga xam dañ koy jaay def ko ci sachet ba ca buntu école yi. Gis nañ tamit jamono yi nga xam ni moo di beneen bu ñu indaatoon benn xeet ba tax ni sax alerte ñenn ñi, ba loolee tax ni tamit lawut ñu teel koo dakkal. Beneen te bokkoon na ci tamit yenn yi nga xam ni daanaka sax dañ koy jëfandikoo ci yoo xam ne daal yu jéggi dayo la rek, jëmale ko ci ndaw yi nga xam ni daanaka xamuñu te dañ leen war a sàmm, yiir leen bu baax a baax. Kon nag mu doon ñoo xam ni léeg-léeg li leen yitteel rek moo jëm ci wàllu lii di daal écouler seen i produits, li jëm ci wàllu wér-gu-yaram wala sax li jëm ci wàllu psychologie xale bi wala sax bien-être am daal seen yoon new ca. La ca la leen intéressé rek moo di seen i poche. Loolee tamit ñu fas yéene ci waxtaan ci xeet yooyu nu muy duggee ak seetaan da cee am wala sax léeg-léeg sax ba jaan di daw ñuy topp ca watat wala, ndaxte nag léeg-léeg tamit nu may duggee ak nañ koy toppeek yooyu yëpp tamit moo xam ni la yu jéggi dayo la, ba tax léeg-léeg daal day am yu bëri yoo xam ne da cee rëcc. Bokk na ci sax ci yenn produits périmés yi, ndaxte nag am ñu jàpp ni ay association consommateur consumériste yi nga xam ne nag jàpp nañ ni daal lii nga xam ne moo jëm ci produits périmés yi tamit commencé waat na di bëgg du dugg bu baax a baax ci li nga xam ne moo di marché bi. Te yooyu tamit war nañ ci gën a vigilant ci taxaw seetlu bi ak ñi koy jëfandikoo ci ñu gën a mën a taxaw tembe rek jëmali daal ci li nga xam ne moo di wér-gu yaram askan wi. Bokk na ci tamit leneen lañ bëggoon waxtaanee ci li jëm ci wàllu tamit wàllu phénomène migrants yi, ndaxte nag gis nañ ni bis boobu lañ ko doon célébrer démb ci yenn bërëb yu bëri nga xam ne daanaka daal mbir mi jot na leen a laal, surtout nag ñu ci li jëm ci wàllu mbëkk mi. Gis nañ ko Yaraax ak ba Thiaroye sur Mer, ba ci sax jàpp Mbaaw, ba ci tamit littoral bi yëpp, ay xumbeel wala sax ay xew-xew jot nañ ko ci amal rek ngir màggal sargal bés boobee nga xam daanaka daal lañ si seetlu si jéggi na dayoo ci li nga xam nag mooy ay ñuy dem daal di dee ci waaxu géeju Sénégal yi. Kon nag mu doon ay ndaw yoo xam ne dañ doon wuti bien-être wala leneen li nga xam ne daanaka daal loolee pour seen condition de vie gën a changé. Yooyu tamit bokk na ci tamit loo xam ni fas yéene nañ ko ànd ak yéen gannaaw nag suñu jokkoo ak ñi nga xam ni ñoom la ñu war a jokkal, surtout nag ñi nga xam ni ñoo jëm ci wàllu lii di association consumériste yi nga xam daanaka ñoom seen taxawaay tamit pour rek jàngat wala tamit saytu li nga xam ne mooy la ñuy jëfandikoo, ban anam la am si askan wi. Léegi gis lay doon incha Allah rabbi, gannaaw nag suñ leen dégtalee wala suñu jokkoo ak ñoom ba pare, ñu daal di ubbi antenne bi ci 88 628 98 98, daal di jox askan wi tamit ñu wax lañ ca xam ca li nga xam ni moom la ñuy indi ca waxtaan wi.
Ñu wey ci réew meeg li koy jëme kanam, réewum Sénégal jàmm neex na.
Ci réew meeg li koy doxal, réewum Sénégal jàmm neex na. Nañ toog te diisoo du mooy li gën.
Voilà, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo. Gannaaw bañ leen dégtalee publicité bi, ñu daal di ñëw dugg soobu ci waxtaan wi nga xam nag daanaka fas yéene nañ si ànd ak ki nga xam ne nag moo di donc Soxna Amina Baro bi nga xam nag moo di présidente réseau donc national des femmes des associations consuméristes yi nga xam ni ñoo ngi fii ci Sénégal. Kon nag ñoomee ñu fas yéene ànd ak moom, seq ak moom benn laaj ak tontu pour rek ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu yenn produits yi ñuy jëfandikoo, nan lañ ko jëngatee, nan lañ ko yooyu yëpp mu doon loo xam ne léegi léegi na kiis lay doon, ñu daal di koy déglu léegi sur seen waaw mu ñoom moom la ñuy kare nii. Donc Soxna Amina Baro, waaw, kon nag daf ñu rëccu léegi, ñu daal di koy jël ci ligne bi. Asalaamaaleykum Soxna Aminata, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm.
Waaw, Soxna Aminata Baro, yow yaay présidente association Moo Jekk ak yeneen yi nga xam ne daanaka kuréel yu bëri yi nga xam ne yaa ngi cey yëngatu. Ma ngi ñu bàyyi nga présenté ak mbokk auditeurs yi.
Waaw, man maay madame Aminata Baro, di présidente Mojek. Mojek mooy Mouvement pour la défense, l'information et l'éducation des consommateurs. Delluwaat jiite jigéen ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci mbirum jàppale askan wi ci mbirum aar lu jëm ci askan bi, lépp lu jëm ci consommation. Muy Réseau des femmes consuméristes du Sénégal.
Waaw, kon soxna si, tey lu ñu doon waxtaanee bokk na ci li nga xam ni mooy jamono yi ñoo ngi wax ay yenn produits yi nga xam ne ñoo ngi koy dugal ci marché bi, muy ay xale yu koy jëfandikoo ba léeg-léeg sax jàpp nañ ni loolee mën na indi loraange. Bokk na ci tamit jamono ji ñu saytu woon ni daal est-ce que produit li jëm ci wàllu produit yooyu nu mu war a duggee Sénégal, gannaaw ba ñi nga xam ne ñooy association yi xeex défense donc des droits des enfants ñoo ngi ci yëkkati seen i kàddu. Yéen seen taxawaay ci fànn woowu lan la ci li nga xam ne mooy produit yi ñuy consommer fee ak nu muy duggee?
Donc laaj nga ma question bu am solo. Question bi nga xam ne ñun jigéen ñi, surtout ñun consommatrices yi, nga xam ne ñoo yor njël yi. Buñ koy doon wax ci tubaab, ñu dañuy wax ñu ñooy gestionnaire par excellence du panier de la ménagère. Ñooy jënd, bu produit jaree ñun la, bu produit lambee ñun la. Produit bu ñu mënta dugal ci biiru askan bi, ñu ñooy responsable ndax ñun ñooy jënd, ñooy togg. Donc tey toll nañ ci jamono boo xam ne démb ak bërki démb noonu la meloon, mais tey ak Covid bi ak jamono bi nu mu méttee dafa gën a tar. Ndax produit bi nga wax, am na produit bu bees bu dugg, bu tudd Robo Kanji. Fan yii xam naa moom mu gën a tax ngay wax. Mais loolu yàgg na fi. Muy produit bi nga xam ne jus la. Boisson la, xale yi di ci naan. Bi ñu demee analyser ko LANAC laboratoire bu nekk direction du commerce intérieur, mi ngi dépendre ci ministère du commerce. Ñu gis que produit boobu am na 6 degré. Ñun Sénégal baaxoon nañ ko. Yow yaay am njàkkare wala nit ki dute benn produit jël ko yóbbu ko te du yoon. Nit ki, réew mi balaa produit du fi dugg dañ ko war a saytu ba pare askan wi mën koo doog koo jëfandikoo. Waaye defe naa contraire bi la, day fekk gaañ na lu bari. Dañoo nekk dëkk boo xam ne nag, comme ni ma la ko waxee, jigéen ñee yor njënd mi, surtout ci mbirum lekk mi. Bu dee ñun jigéen fii Sénégal, li ci ëpp jànguñu. Bu dee fii Sénégal, publicité mensongère bi moo ëpp ci média yi. Parce que tamit loolu nañ ko wax. Li ñuy naan la désinformation. Te tamit amuñu culture, amul benn ministère de la femme wala ministère du commerce bu mës a def comme ni Maroc def, mooy jéem a jàngal nit ñi ak as néew lu ñu war a xam bu ñuy jënd produit. Mooy lecture des étiquettes. Maanaam mooy produit bi fu mu jógee. Produit bi lan moo ci ne, lan lañ ko defaree, maanaam composition bi, ingrédients yi. Produit bi nan lañ ko war a dencee, produit bi kañ lay yàqu. Ak fan lañ ko war a denc ak nan lañ ko war a dencee. Produit yi sax dina baax bees fekk yàqu na. Ndax commerçant bi, ñi ci ëpp fii Ay ndongo daara reconverti lañu wala jànguñu. Donc dafa war ñu am benn xam-xam ak néew bu leen di permettre même bu ñu jëndee produit bi, ñu xam nuñ koy dencee.
Mais
Wax la exemple bu gën a yomb. Mooy boisson yi ñuy teg ci naaj bi. Xam nga plastique ak naaj ak boisson, sachet ndox ak naaj ak boisson, te dañuy dem ba yenn dëkk yi sax 40 degré. Dakar sax mën nañu wax 30 et quelques degré. Ba pare consommateur déjà, même bu dee fii ak 3 at lay yàqu, produit ba yàqu na ndax ni ñu ko war a dencee wu.
Norme de conservation yi.
Gis date bi. Waaw, gis date bi des na fekk mi ngi lor boppam.
Am na ñoo xam ne dégg naa sax ñu ne dañuy changer étiquette, am nañu possibilité di changer étiquette.
Waaw, balaa loolu sax maa ngi ñëw si loolu. Balaa loolu sax, am na ñoo xam ne dañuy économiser courant. Dañuy économiser courant, dañuy fay du taal. Day am li ñuy tubaab bi naan rupture de chaîne de froid.
Rupture.
Maanaam lu mel ni ay saucisson, ñi di jënd saucisson, ñi di jënd meew wala caakri wala yooyu. Bu boobaa dafay am micro, dafay am yu gàllankoor yu bëri, microbe bi ñu naan ay salmonelle, Escherichia coli, c'est un peu scientifique, yoo xam ne daf ciy nekk. Même sax jën bi moo gën a garaaw. Ndax jën bi, Sénégal ñi ngi jënd jën, waaye jën am na lu ñu naan histidine ak histamine. Boo yéexee sax, boo nduggee te dindoo caaxoñ beeg deret bi, wala gaawoo ko dencoo ko sax, da lay jural ay gàllankoor. Moom ngay dégg nit ñi naan damaa am citeek, damaa lekk jën bu ñuul. Fekk loolu noonu, substance boobu nekk ci jën bi, sa yéex conservation bi moo koy def. Te de gis nga jigéen ñi wala nit ñi, ñi di jaay marché ak ku munta doon, da ngay jël jën bi teg ko, booy ñibbi nga dem jëndi glace toj def ko ci. Subaa nga indi nga tegaat. Donc yooyu yëpp nekkoon na loo xam ne ministère de la femme, ministère du commerce, ministère de la santé waroon nañ ko jàppale askan bi, parce que dañoo nekk réew yoo xam ne yu néew doole. Te hôpital yi demeewul noonu, te médecine bi demeewul noonu.
Faju yombul.
Loolu moo ëppoon farata, bien que baax na, bien que baax na, am na solo ay CMU, ay bourse familiale. Prévention bi defe naa moo doon gën. Askan bi yëpp xamaale ko.
Mais
Am na tamit fan yii nii nañu ñu moytu tamaate bi, loolu yàgg nañ ko. Tamaate bi ak meew mi. Meew mi sax léegi dañuy jël produit meew moom, sachet yu ndaw yi, 20 grammes yi, yu périmé yi. Ñu koy sotti ci sachet. Man ñii sax jàpp naa ci ba def ci ay vidéo ba mu mot kilo jaay, bu doon jar 2400, ñu jaay ko 2000 francs, mi ngi ci marché bi. Moutarde bi noonu. Vinaigre bi noonu. Même gerte bi ñuy lekk. Gerte yu bëri dañ ko daan trier, mais léegi trier tuñ ko, dañ koy jël rek def ko tiga dégg wala noflaay. Moo tax at bu ne ñu am 750 cas de cancer du foie ci ñi ñu xam. Ñi dem hôpital. Te bokkul ak ñi nga xam ne dañoo def ci mamani ak garab yi. Pour wax la rek, même couche à jeter yi ñu interdire Europe yëpp a ngi ci. Produit cosmétique yi ñu interdire Europe yëpp, c'est mu ngi fii nii ci Afrique, ci Sénégal. Ndax Sénégal amul réglementation bu jëm ci yooyu.
Côté boobu.
Waaw.
D'accord.
Donc.
Ouais. Allez-y, allez-y.
Donc yamul foofu tamit, même mburu mi sax mesure hygiénique yi respecté wuñ ko. Mburu lu ci mën farine nu mu mënta mel, bu duggee ci four 360 degré de rey na microbe, mais bu génnaatee mburu du ñuy raxas. Da nga koy gis ci poussière, kii laal omo, kii teg ko ci oto di kii def yëpp, génnee nañ décret. Waaye gis ngeen appliqué.
Mais décret bi ba léegi kon
Donc pour ne la ministère du commerce rek, liggéeyam bëri na, bien que chaque année dañ leen ko waxal, dañuy jàpp dégg nga ay lu ëpp plus de 1000 tonnes produits périmés, waaye suñ ko jàppee yëpp, yeneen plus de 1000 làqu na, nit ñi gis ñu ko. Ba ci garab yi. Garab yi da ngay dugg ci marché yi, nit ñi di jaay. Demal ci luuma yi nga gis garab yu leen neex. Te garab yi autorisé wuñ ko. Produit garab périmé sax ñu ngi koy jaay. Boo demee wetu Dakar, ci biir Dakar, wetu côté assemblée, wetu côté Lat Dior, di nga gis ñuy lal seen garabu périmé bu yàgg di ko jaay. Te duñ wax dara. Te am na garab yoo xam ne mi ngi fii, pharmacie la war a nekk pour problème dermatologie yu garaaw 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 garaaw. Waaye boo demee ci borom cosmétique ba fekk ko fa. Te médecin sax waru koo bind. Médecin généraliste spécialiste moo ko kii, généraliste waru koo bind, mais spécialiste moo Waaye da ngay fekk Ñoxor Njaay mais jóge Bawol, wala Ablaye Ka mais jógee Sama Fuuta jële toog di ko jaay, di la expliquer ni ñu koy defee.
ko war a bind. Fuuta.
Yow mi nga xam ne jàngoo, conséquence bi ngay utiliser au lieu que indication. Indication mooy li tax Garab bi jóg.
Garab bi Jóg.
Mais déedéet, lu gàllankoor yi muy jur pour boo koy utiliser. Moom moo tax nga koy utiliser. Maanaam muy produit dépigmentant yu garaaw nga xam ne mu ngi ci cosmétique bi. Donc dama la bëgg a wax fii rek. Lu ñu war a def dafa bari. Publicité mensongère bi bëri na ci télé bi. Bëri na ci télé bi trop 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 trop.
Maanaam li ñu naan lii lii lay def wala lii, te alors que du Du loola.
Du loolu. Dañ leen a produit sax à base. À base sax moo indi ma ne dañoo war a am culture comme Maroc. Jàng lecture des étiquettes. Xam nga ñëpp jànguñu, waaye am nga doom bu jàng école. Te da ngay bis bi nga juddoo ba nit ki di dugg bàmmeel day consommer.
Waaw, mais culture de
Moo xam ndox la, moo xam courant la, moo xam lekk la, moo xam leneen la. Donc war na am tuuti sax notion mu xam ko. Mu ko wéyee liiru dundam mu am ko.
Mais justement consommation Aminata, bëgg naa la laaj ci Amina Baro ci consommation.
Soit jarbaatam.
Donc cantine scolaire yi créé woon nañ ko fii, léeg-léeg am na ñu ko am, am na ñu doxul. Mais su ñu demee ba xale yi léegi, wala peut-être xale yi lekkatuñ ci kër yi, peut-être léegi dañ leen di jox, peut-être ñii ñu yóbbu seen i goûter, am ñoo xam dañ leen di jox pour ñu jënd tamit ci ñu jënd ji. Mais yëpp yéen, est-ce que da ngeen ci taxaw di ci ñaax askan wi pour ñuy organiser wu balaa xale yi lu ñu gis rek ci mbedd mi consommer ko aussi?
Loolu dañ ci organiser di ci wax, waaye dafa am lu nekk li xew fii ci Sénégal, dama koy wax. Parce que am rencontré nañ ba sonn, ay dañuy toog di waxtaan ak ministère, di waxtaan ak administration bi. Waaye koo ci wax dara, programme appliqué wala defal lii, mu ne la ministère bi amul moyen. Yow yaay jël sa moyen bopp, jël sa risque. Parce que man mun naa am benn exemple ma wax la ñaar. Mos naa dem marché Gueule Tapée, fekk service d'hygiène di ramasse jour ba programme viande impropre à la consommation. Waaye fi may toog mi ngi laaj nit ñi ticket, mi ngi leen di fayloo te ramassé wul yàpp bi. Mi ngi leen di amandé. Donc ku ñu amandé, ça veut dire que sa yàpp bu baaxul ñu texte la. Donc yàpp ba waroon nekk ci table bi.
Waaw, dañ ko war yóbbu en même temps.
Waaye lu ñu def, di leen te boo waree fay 3000, ñu fay loola 6000. Boo waree fay 3000, nga jël 3000 yi, doo am ticket. Te ticket ba, xam nga lan lañ ci bind li ci gën a garaaw?
Oui.
Numéro immatriculation permis de conduire pour véhicule. Service d'hygiène mooy joxe de. Te moom moo war a aar askan wi, war a informer. Liggéeyam du jàpp dong ak dem di pomper, déedéet. Dafa war a informer ba pare doog a rëkk ndigg ñi nga xam ne dañuy jaay naka su dul noonu. Waaye service d'hygiène Sénégal, boo waxee pomper ak jàpp, informer ak sensibiliser ci lañ bokk. Ndax nee naa la marché bi di ci ëpp ay ndongo daara reconverti en commerçant la, wala ay nit yoo xam ne jànguñu. Mais am na tamit ñu jàng ci milieu bi. Mais ñi ci ëpp loolu, te loolu seen liggéey la.
Mais yaa ngi
Ñi ci ëpp service d'hygiène, boo ko déggee jàpp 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 la. Te ñu ci bëre ñoom ñooy bàyyi mu jàll. Am na ñu ci liggéey liggéey bu baax, mais am na ñu ci xam ne ñoo xam ne dañuy bàyyi toujours mu jàll.
D'accord.
Yow naka ngay ñëwee marché, service d'hygiène ngay joxe papier yoo xam ne ñu ngi ci bind permis de conduire, numéro matriculation.
D'accord.
Contrevenant pour véhicule, carte.
Mais soxna yaa ngi doon wax ne peut-être ñoo ngi def chaque année ay saisies yu bari ci produits impropres à la consommation, mais tamit daanaka tamit lu bari luy rëcc mooy ëpp daanaka. Mais nan la ñu mën a seetaanee donc bu loolee lépp di tasaaroo, te alors que waroon nañ teg ay garde-fou pour donc empêcher loolu di dugg? Dafa mel ni kon dañuy topp ci jaan si watat jaan bi di dóor, noonu la si wolof yi.
Mais parfois dama koy wax fii parce que man dama jóg pour défendre consommateurs yi. Parfois sax ñoom ci ministère dañuy cibler ni ñuy woo. Te da nga war a cibler ñi nekk ci terrain bi.
Oui.
Loolu dafa am, ndax naka la Conseil national de la consommation ngay woo ñii di bàyyi ñii?
Mais
Da nga yor seen coordonnée ñoom ñëpp, boo leen soxlaa ci fenn nga woo leen, boo leen soxlaa ci beneen côté nga woo ñële bale baleen. Dëgg la, ñëpp mun ñoo dem. Mais xoolal ñu nekk ci terrain bi nga di leen woo.
Est-ce que tamit li ngeen di wax aussi ça les arrange pas?
Nga jàpp produit. Man jàpp naa ci produit, fekk naa benn étranger déggul sax làkk bi. Fii ci Sénégal, jël produit sachet, maa ngi ko yor fii, maa ngi yor vidéo bi.
D'accord.
Ak ñaari xale góor ñu jël balance di dagg di dagg, bu ñu daggee sotti ko ci sachet ba mu fees, di ko jaay di ko.
Mais Amina, en tant qu'association,
est-ce que. Waaw, dama lay wax, bu ma woowee service du commerce. Mais dafa waroon ñëw. Mais ba tey ñëwul. On va déployer des éléments. Jusqu'à présent, ça fait 21 jours.
Ok.
La vidéo est là.
D'accord.
Donc Yow da ngay découragé.
très bien.
D'accord.
Ñooñu jàppal nañ la, mais ñëwal nga xool.
Waaw, c'est vrai. Yow dinañ ci ñëwaat léegi ci nu mu gën a, parce que 10 heures jot na. En attendant donc ñu jël situation mbas mi tamit, bokk na ci tamit ci waxtaan wi, li nga xam ni moo di daal relancement bi ñu indil lii nga xam ni jamono ji nag fu mu ne nii kenn xamatuñu nag ci nan la ñu war a def. Kon nag xam naa dañuy dem rek ci kër docteur léegi, le temps que suñu dégloo li nga xam nag moo di situation donc mbas bi tey bi, après daal di continuer waxtaan wi, daal di ubbi antenne bi, ndax bëggoon nañ sax jokkoo ak soxna tamit yaay Bayam Diouf. Te nag moom soxna yi laa bëgg jël lu bari, ñoom tamit ci nga xam ni daanaka li ñuy wax les veuves de la mer, maanaam daanaka li mu indi ci ay soxna yoo xam ne daanaka seen i borom kër daa faatu ci géej gi, mu organiser woon leen rek ngir mën a dem nu ñu leen di jàppaleeg ci su mel noonu. Dafa mel na su nekkee nag jàppandi na, ñu daal di xool li nga xam nag moo di situation du jour mbas mi, daal di nag daal di continuer waxtaan wi fii sur seen rajo léegi, daal di ubbi téléphone bi ci 88 628 98 98, nees kis lay doon. Voilà, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM 98.5. Xam naa nag dañuy ubbi tuuti rek ligne bi le temps que comme ni ñu ko soxna Amina Baro campé ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu produit impropre à la consommation yi, bu ci li nga xam nag moom la ñuy jëfandikoo ci yenn bërëb yi ak li jëm tamit ci conservation gi yëpp. Ñëw na daal ba wax ci tamit danger yi ci ne. Kon nag loolee bokk ci li ñuy waxtaane tey, waaye nag bëggoon nañu jokkoo ak soxna yaay Bayam Diouf, waaye xam naa nag dañ koy décaler. Kon nag ñu jël quelque ci ligne bi rek ci 88 628 98 98, daal di continuer waxtaan wi, après nag daal di xool si ñaareelu pàcc bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, El Hadj, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji Moussa.
Naam.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bon.
Di la siyaare, di la baalu àq, di la baalu àq.
Baal nañ leen.
Di ñaan sunuy kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Nga amiin.
Ñaan Yàlla gën a suufeel jàngoro ji.
Amiin waay.
Moussa, di nuyu Alaaji Boy Diaw. Soppe Sénégal ak sëñ Mamadou Dieng.
Waaw.
Ak mboolem ñi fiy jaar ñëpp.
Dëgg la.
Ñuy déglu tey dégg.
Jërëjëf.
Moussa, tey teel na maa dugg. Ndax li ko waral mooy li ngay waxtaane. Am na solo lool. Te Yàlla xam na ne Sénégal ak Sénégalais yi. Tey du fekk ne ñëpp am nañu moyen pour dugg. Yaakaar naa doo joxoon kenn ku ne une seconde sax du tax nga mën a jël ñëpp.
Dëgg la.
Parce que da ngay waxtaane lu am solo.
Dëgg la.
Moussa, yaakaar naa ne yii ñuy wax yëpp. Parce que yaakaar naa même feebar bii di ngay dégg.
Waaw, ndax
lan lañ ciy wax? Mooy set ak sellal. Kon doomu aadama li muy lekk ci biiram daf koy war a set.
Dëgg la.
Ñuy jaajëfal bu baax a baax soxna si, dégg nañ li mu wax. Dégg naa sax mu wax ne ñi ëpp ci soxna yi dem marché jànguñu. Moussa, suñu demee ba kuy dem marché pour nga mën a am lu baax loo jënd, da ngay jàng. Lu ko mooy mën ngaa jënd ab safaan. Moussa, problème am na.
Waay.
Moussa, suñ ko waxee suñ ko waxul lépp problème am na.
Dëgg la kay.
Moussa, naka nga mën a, du ma tudd benn xeet. Moussa, naka nga mën a imaginer benn xeet boo xam ne dañu fa jóge ci bitim réew ñëw. Nga gis ko, du ko kël bu rombee mu lekk ko. Du ko mbaam sëf rombee mu lekk ko. Su ko jaan rombee mu lekk ko. Dem ba def ci image am ne li ñuy lekk lu amut ñeent, li amul tànk taabal rek la ñuy bàyyi ci lu amut tànk. Nit ñëpp di ko di ko wax. Moussa, naka la nit mën a toogee kooku dem ci biir réewam, liggéey lu ñuy lekk ba pare def ko ci conteneur, tëj ko, dikk taxaw nga di ko lekk? Moussa, loolu naka la ko nit mën a defe ci boppam?
Oui.
Moussa, du ñun ñi nga xam ne dañuy faral dem ci conteneur, da nga dem ci conteneur, Moussa, fekk benn conteneur mu def moteur, def saabu, def koroketu xale yi, def ceeb, def diwlin, et cetera, mboolem li ñuy lekk ak li ñuy solo lépp day bokk nekk ci benn conteneur bi.
Waaw.
Te maanaam li nga xamante ne maanaam moom la ñuy jariñoo, nga xam ne outil ay outillage dañ koy war a jariñoo.
Waaw.
Maanaam yow doo ko xamee xam ne lii lu primé la, lu ñu sànni la.
Dëgg la.
Xanaa sa xel mën naa nekk tam ci li mu àndaale ci li ñuy lekk. Sa xel am na lu mu la mën a jox.
Waaw.
Moussa, naka nga mën a imaginer tey nit mën a jóge bitim réew, tey di ab étranger, dugg démb ci oral bi mu fanaan si ko.
Dëgg la.
Tey su xëyee moo sa mën a jël boolam jaay, teg ci lu ñuy lekk, teg ci àngal, taxaw di ko lekk. Nga xam ne soo egsee doonee ko ne jaay ma, delloo ma sax du xam nan la koy waxee. Te amul contrôlé.
Dëgg la.
Moussa, nañu defaraat réew mi. Beneen bi nag fi nga xamee moom laay waxal di ko wax soxna si. Loolu la Sénégal yëpp di jàmbat. Moo maanaam consommateur yi, ñi leen di défendre, ci yan qualité lañ leen di tànne? Ak ñoom, est-ce que am nañu élection wala amuñu élection? Parce que dama jàpp ne consommateur, ñu soo toogee ne da nga leen di défendre, mais war naa am ay Tombola yu ñuy jaay. Su amee 3 at wala 4 at, ñooy lii kat dañ koy sensé, am na ku war a sensé wala ku fa war a sensé. Mais c'est-à-dire nit koo xamante ne chaque jour mooy taxaw ne maa taxawal consommateur yi. Te yow mi nga xamante ne nee na yow lay défendre. Xamoo foo mën a jaar ba ne ko waaw góor. Su la neexatul xamoo foo mën a jaar ba dindi ko, su la neexee maa lay défendre, su la naqaree maa lay défendre. Loolu amul Assemblée nationale, amul ci football, amul fenn. Kon ñi defar consommateur yi suñ bëggee ñu am doole, nañu boole seen ay doole, ñu taxaw di dem ay élection chaque année. Wala sax 3 at yenn ñu dem ay élection yu leer. Publicité ko xamante lii. Rajo yeeg télévision yi wax dëggante yàlla li ñuy publicité am na solo. Te Moussa tam beneen affaire de. Tey fii ma wax yow Moussa. Réew moo demoon tey sarse fa conteneur. Ba mu fees dell dell ak lu ñuy naan. Soo ñëwee soo ko wàccee tey balaa jant bi so mu jeex.
Lu jeex tàkk.
Te soo demee ci télévision boo dem ne ko publicité ma da ngeen di waxaale ba jubóo. Waaye du la laaj foo jaar. Moussa, nañu waxtaane waat réew mi. Yaa ngi waxtaane waat lu am solo. Lii nag mooy loo xamante ne su dikkee parce que tam état Moussa nun lay déglu. Xam nga fan la ñuy dégloo? Mooy nun ñëpp tey duñ bokkee dugg ci rajo bi. Bokk ñaawlu leen xamante ni état mën na ci dimbale. Mais su fekkee ne yàlla dogal la man, su ma dugalee su ma ñaawloo. Su ma paree sama waa yi jógee Mbàkke dikk daal di rafetlu. Parce que daal di indi leneen. Non non, loolu sax na maa ngi moom la. Mais loolu lu mooy ñaare parce que dafa am loo xam ne su egsee Moussa.
Am solo.
Mooy li nga xamante ne nii. Maanaam warul am couleur parti.
Mais justement intérêt public quoi.
warul am Intérêt public la. Parce que ñun ñëpp. Dégg naa ñu naan xale yi li ñuy fooyeeg nangam. Mais Moussa, réew moo xamante ne Moussa saay bu subaan taal loo xam def ko milliardaire. Yàlla la ko yàlla def. Leen rek lay xalaat mooy dem tabax ay kër. Ay usines yu nit mën a liggéeyee. Ay c'est-à-dire li ñuy lekk ak li ñuy naan ak li suñ doom yi di dem di ko lekk ci école yi. Mais loolu wax dëgg yàlla ñi am wërsëg war nañ koo mën a liggéey ci biir réew mi.
Wallaay dëgg la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Baol Baol ci intervention bi. Ñu xaar ñeneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Bu nekk am na ñeneen ñu nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kooku.
Imam, man la Malick.
Waaw, ñu ngi lay ziar sëñ.
Waaw kay, Thiam Thiam.
Yaa kay Sall Sall.
Ñoo ngi siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf El Hadj.
Moussa, maa ngi nuyu Bawal Bawal moomu. Xam naa moom dafa jekk rek fàtte ma, xam naa moom aw yoonam baax na.
Waaw.
Waaw, dañ fee bokkoon di jooy yoon, waaye man sama wow baaxut, waaye moom fàtte na ma. Xam naa jekk na.
Déedéet waay.
Non non non, noonu la gars yi def, dañuy ànd rek yow rek làng noonu, bu ñu jekkee fàtte la.
Dëgg la, waaw.
Soxna soosu ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax te di ko sant. Xam nga Moussa, dafa am lu Bawol Bawol wax ci publicité yi. Gis nga Sénégal, commerce ak transport, dara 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 awu ci yoon.
waaw
Dara awu ci mukk, dara awu ci yoon te du aw yoon. Gis nga publicité ci boppam Sénégal, ni ñu koy defee kenn ñemewu ko ci yeneen réew yi ci àddina. Man xaw ma lu tax ak ñan ñoo war a seere publicité yi. Xam nga publicité lu mu gën a bañ ci commerce, li ñu gën a bañ ci àddina, nit ki di ko wax buy jaay. Ñëw leen, maa fi gën le, maa fi gën a yombale.
Waaw.
Dañ koy bañ. Te Sénégal loolu la ñuy publicité. Kii moo am li baax, moo fi gën le, boo bëggee lu baax fii dong ngay ñëw. C'est interdit ci yeneen àddina bi. Xaw Sénégal nag lu tax ñu nangu ko moo ma jaaxal.
Mais publicité lu baax tamit am na njëriñ.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Publicité lu baax. Déggoo li ma la wax ko.
Waaw.
Maanaam façon publicité ni ñu koy waxee.
Ah d'accord, waaw, oui.
Maanaam nga wax ne maa fi gën le. Maa fi gën a yombale. Ku bëgg lu baax fii rek ngay ñëw.
Dëgg la.
Loolu ci boppam addina bi daf koo tere. Li nga mën a wax daal, man li may jaay yomb na, li may jaay baax na.
Waaw.
Waaye fii dong la am. Wala ku bëgg lu baax fii ngay ñëw, wala maa fi gën le. Dañ koy tere.
Dëgg la.
Même ambulant yi taxaw ci marché yi di yuuxu naan ñëw leen ñëw leen sax, dañuy tere nga ne maa gën a yombale. Maa gën a baax le, dañ la koy tere. Da nga naan yombale naa, baaxle naa.
Dëgg la.
Nangam laay jaayee. Am nga ci droit.
Ouais.
Mais nag loolu moom sañoo ko.
Dëgg la.
Beneen bi def mooy gis nga commerce ci boppam. Sénégal ni mu koy defee, da ngay ñëw rek xëy ubbi sa boutique, jël sa marchandise sarse toog. Yow xamoo dara ci luwaay commerce.
Waaw.
Waaw, foo jëm?
Yéeme na.
Foo jëm? Barki démb laa dégg ay commerçant yoo xam ne dañ ne dañuy xëy ñëw rek. Ne leen yéen da ngeen di fay ku ne 40 000 wala ñu tëj leen.
Ci la
ñuy wax ñu ne leen tëj nañ seen i boutique. Ñëw leen fekk ñu xaw ma maire ba xaw ma. Ñu dem bañ demee wax foofu wax wax wax, nee ñu ñoom ñooy wax de. Nee ñu ba ñu joxe 20 000 francs ku nekk. Ñu dem te kenn bind lu leen kayit, bu subaa bu ñëwee duñ leen jàppa. Parce que commerce da ngaa war a xam yow lii ngay fay lan la. Ak lii ngay fay fan la war a mujj. Fii Italie gi bu ñu lay jàngal commerce dañu naan la yow boo amee nangam nangam bii nga war a fay, soo ko fayee fee la war a dem.
Duñ la wax ne fa lay dem de, ndax ka muy jaar mën na koo teggil. Loolu ñoom seen yoon ñëw ci, waaye dañ lay wax ne fii la war a dem. Su demee fii, lii lañ ciy def. Loolu lañ la ci mën a wax.
Mais El Hadj, nu ñuy produit di duggee léeg-léeg ci contrôle bi, est-ce que jàpp nga ni loolu mate na?
Jegewul sax yoon, loolu yëpp nasaxu gouvernement bi la. Parce que lu waxuma la liy dugg. Mais li ñuy defar ci réew mi rek war nañ sama weer wu ne ñu dem seeti ko.
Saytu ko.
Su dee looy sol la. Su dee looy sol la. Wala looy natt, war nañu dem di ko xool ba xam yow li ngay natt mat na. Li ngay sol mat na. Li ngay jaay baax na.
Gis nañ fi sachet ndox yi fi amoon problème yi.
Ñoom la war. Li ndaw si wax nag ne dañ koy teg ci naaj bi, plastique ak naaj ak ndox. Muy mujje. Ku ko naan foo jëm? Sénégal dama ne la commerce ak transport laa ne la dara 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 awu ci aw yoon. Awuñu yoon. Te xaw ma ne kañ ñu am yoon. Parce que ndaw soosu, moom du Malick Sall mu nekk caameen. Bu wooyee waa service de commerce, war nañoo départ ci saasa dem fekki ko. Parce que du Malick Sall moom, xam nañ ko, xam nañ li muy défendre. Kii nag ba nu mu tuddati? Bawol Bawol nag dafa am lu mu wax. Ci ñuy défendre consommateurs yi. Xam nga défendre ñuy défendre consommateurs yi, fii ak jëndoo seen carte, amoo droit xas leen.
Waaw.
Da nga war a jënd seen carte. Bokk ci. Di jariñ ci affaire bi, di ko yokk, di ko wàññi. Bu boobaa nag nga am droit ne kii nangam wala kii nangam. Waaye yow yaa ngi ko gis muy défendre. Ci rajo bi nga koy dégg. Ma ngi défendre. Xëy na sax ma ngi lay défendre ale. Te yow doo jëndoo daraam. Fu muy jëlee dara lu defar dara?
Yéeme na.
Ah, doy na waar.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Sall, ñu xaar ñeneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Tey nag ñu jël asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Momar Cissé Ascosen.
Waaw Momar, ñu ngi lay nuyu.
Moussa, maa ngi lay fay.
Waaw Momar Cissé, waaw yow nag ci association yi jiite, waaw, consommateur yi nga bokk.
Gannaaw bu ma gërëmee madame Barrow. Déglu ko.
Waaw.
Am naa ci kontaante trop. Ni mu nekkee ci association de défense des consommateurs, parce que da ngay sentir ne li muy wax xam na ko te mu ngi ci nekk ci terrain Loolu ñu koy rafetlu.
bi. Dëgg la.
Di gërëm Malick Sall moomu dugg. Ci li mu wax ne boo jëndul carte, waroo xas défenseur des consommateurs. Te ki nga xam ne moo jënd carte, moom am na droit ne nañ def élection. Bu ko defee ñu gérer ko en toute démocratie.
Oui.
Mais li yàq Sénégal lu bëri mooy doo jënd carte ba pare nag di sànni xeer, alors que ki nga xam ne mooy défendre consommateurs yi, madame Barrow moomu nga xam ne moo nekk sur le terrain di wax, paasam moo koy fayal boppam. Lépp moo koy def gratuit. Des fois sax nit woo ko, biipe ko, mu daal di jël téléphone am wax ak moom, dox soxlaam ci loo xam ne du ko fayeeku ci dara.
Waaw.
Donc yàlla rek moo ñu mën a fay. Alors léegi nag en matière de commerce, foog ñu xam ne ñëpp ci war a bokk.
Waaw.
Maanaam tey jii, service du commerce, corps de contrôle yi ñu ngi def lu ñu seen liggéey. Parce que am na contrôle documentaire avant ngay importer.
Waaw, contrôle documentaire.
Am na contrôle a posteriori. Loolu sax moo tax ñu war a jàpp yi. Douanier yi ñu ngi def seen liggéey parce que ñu ngi ci frontière bi, bu bëri dinañu gis ne jàpp nañ li, jàpp nañ laa, jàpp nañ laa, ñu koy wane.
Waaw, mais liy rëcc li nag?
Ah.
Mais luy fuité di jàll nag?
Voilà, foofu nag lay ñëwee, moo tax ma ne la ñëpp ñoo ci war a def seen
Seeni loxo.
Seen wàll. Xam nga ki nga xam ne sénégalais la, wala nekkul sax sénégalais waaye yàlla nattu na ko mu nekk commerçant. Kooku war na mun a dégg maam mu seet diggante mook yàlla. C'est important.
Oui.
Parce que bu fekkee ne sa produit dafa périmé, xam nga ko. Bu fekkee ne lii war na fee dugg, xam nga li fi war a dugg, xam nga li fi war a ñàkk a dugg.
Oui.
Waaye nag appât du gain, li tubaab di wax appât du gain, warul tax da nga maam nga am sa digganteeg sa borom ëllëg.
Waaw.
Moo tax ñoom commerçant yi am nañ part de responsabilité.
Absolument.
Te am nañ aussi ay syndicats yoo xam ne comme mel ni UNACOIS jàppoo, UNACOIS yeesal. War nañu jouer seen rôle de sensibilisation.
Oui.
Que ñu gën a sensibiliser seen membre. Parce que corps de contrôle yi, Moussa, ministère du commerce, boo demoon tey Chine, c'est le ministère le plus puissant. Seetal fi mu ne budget de fonctionnement rek lañ leen di jox. Loolu naka nga ci mën a liggéeyee?
Waaw.
À travers le Sénégal.
D'accord, corps de contrôle yi ak dañoo am problème donc pour mener à bien cette mission.
Mais naturellement, parce que xam nga lu tax? Am na sax ay efforts yoo xam ne am na ay oto yu ñu joxe ak lépp. Mais lu ñuy wax daanu dajul suuf.
Effectif.
Am na loo xam ne foog ñu xam ko. Moo tax ma def accent bi ci commerçant bi. Parce que commerçant bi fi mu war a jaar, bu fa jaaree bu mënu faa jàllale produit boo xam ne da nga maam c'est prohibé. Donc bu duggee, mun na ko jàllale ci suñ frontière poreuse yi. Parce que suñ frontière yi nag du fu nekk la contrôle mën a am.
Dëgg la.
Du seen responsabilité ñu bëgg réew mi. Def seen diggante ak Yàlla.
Fibre patriotique bi ñu génne ko, taxaw ni dañoo war a xeexal seen i réew.
Gis nga Moussa, bu ñu ko defoon, genn wàll googu ñoom ñu def ko. Genn wàll gi ministère du commerce def ko. Genn wàll gi douanier gi def ko. Kon lu bëri dina wàññeeku.
Mais justement, nan ngeen jàngatee situation bi? Ndax da ngay gis ay produits yu bëri ci mbedd mi, rawatina nag sax si buntu école yi, des produits yoo xam ni peut-être mën nañ jàpp ni conservation bi baaxul, mais xale yi di ko consommer à l'école ak yooyu yëpp. Mais yéen consommateur war ngeen taxaw tamit di ñaax ak borom kër yi.
Xam nga man fan laa njëkk a taxaw? Ci aspect sensibilisation. Ak aspect plaidoyer. Dinañ sensibiliser les parents. Ne leen par exemple période yi nga xam ne noonu lañ toll, na ngeen def attention ci xaalis yi ngeen di jox seen doom yi. Période bi ñu toll, maa ngi sensibiliser di def plaidoyer. État bi nga xam ne moom moo war a def très attention, parce que boo ko seetloo tey, commerçant yi dañu gën a xarañ. Tey jii jouet boobu nga xam ne dañ koy wax te muy ànd ak lu ñuy naan. Mais bu ko douanier bi tiimee, moom jouet rek lay gis.
Waaw, d'accord.
Comprendre nga?
Ouais.
Dédouané ko jouet. Alors que bu xasee ba dugg, am na contenant boo xam ne c'est prohibé, parce que douane mënta xam à l'état actuel des choses, amul laboratoire bu ko mën a seetee au niveau des frontières.
Dëgg la.
Donc mën nañ wax sax à défaut de laboratoire, bu ñu gisatee jouet boo xam ne dafa ànd ak dara, buñ ko mën a rejeter mu dem moo gën. Buñ ko mënta rejeter, nañ alerter bala muy dugg le ministère du commerce.
Mais est-ce que ñoom war ñoo gën a liggéey? Parce que dañu gis ni si contrôle drogue bi, y a des labos pour ça, contrôle faux billets yi, y a des labos pour ça, mais problème de santé publique lii di consommation bi tamit war nañ see taxaw pour que li ñuy.
Moo tax ma ne la Moussa, damay sensibiliser les consommateurs, mais damay def plaidoyer. Que léegi douane bi, buñ ko mën a utal laboratoire ba nga xam ne bépp produit boo xam ne da nga maam c'est suspect, bala muy dem ci commerce intérieur sax mën na ko defal boppam. Parce que comme ni nga ko waxee, drogue bi am na ci. Comprendre nga?
Oui.
Léegi nag commerçant yi, képp koo xam ne da nga maam nekkoo patriote di def lii nga xam ne da nga maam naka sodul noonu, surtout cas bi nga xam ne moom la ñuy waxee ci fan bi nag, procureur dem ba jeex. Def juge d'instruction. Ñu xool A ba Z kan moo ci tax at ku ci taxul.
Absolument.
Te képp koo xam ne takk na ko, ñu def ko sanction boo xam ne ku ko dégg dootu ci duggati.
Jërëjëf Momar.
Loolu daal bëggoon naa ko wax di gërëm sama soxna soosu nga xam ne ñoo bokk liggéey bi.
Jërëjëf. Waaw, Amina Baro, waaw. Amina Baro.
Kontaan naa trop ci femme de terrain bi mu nekk.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi leen siy gërëm tamit.
Loolu rek la ñuy xaaj ci défenseur des consommateurs. Te nag nit ñi ñëw jënd carte, bu ñu jëndee carte rek daal di dugg am voix au chapitre.
Très bien. Très bien, d'accord.
Merci beaucoup.
Gars yi xamuñu woon loolu, donc information bu baax na. Kon nag ngeen di jënd carte association yi, comme ça ñoom tamit ñoom nu ñu fonctionner, ñi leen war a jàppale tamit jàppale ndax ñu gën a mën a def seen liggéey, parce que liñ fi wax yépp donc bénévolat la bu ñuy def ci jëmale ko ci lii di askan wi. Ñu jël ñeneen ci ligne bi ci 88 6, allo, 88 628 98 98. Bu nekk am na ku nekk ci ligne bi, ñu daal di koy dalal sur seen rajo Sud FM 98.5. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ, ñoo ngi lay nuyu ku baax.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax sëñ Moussa.
Tur bi ak fu ñu woowee?
Sëñ Abdou Kane.
Sëñ Abdou Kane.
Salaam sant.
Waaw, bisimilah sëñ Abdou.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Di rafetlu liggéey bi, am na solo.
Di jaajëfal sonn soos ci leeral yi mu indi tey ci consommateur yi. Ñuy jaajëfal rek. Man nag li ma ciy wax mooy affaire yi fi muy jaar lan war a xool bu baax, muy douane pour di mën a dugg. Ndax loolu moo ci ëpp solo quoi, ndax bu xasee ba dugg moom, pour mu dugg ci réew mi day yomb. Waaw, na nga ko gën a bàyyi xel bu baax.
Circuit bi fu muy jaar.
Fi muy jaar, voilà, fi muy jaar ba dugg ci réew mi daal mooy problème bi quoi.
D'accord.
Ndax bu xasee dugg tamit mën nañ ni nangu nan ko, mais buñ ko nangoo tamit, yaakaar woon ni mën nanoo jot ci lépp. Ndax commerçant bi dëkk Kaolack, kii dëkk Ndar, kii ñëw jënd ko. Am na ñoo sax instant yi yëgagun ni ñoom, instant yi ñoom yëgagun ni ñoom affaire bi ànd na ak loolu quoi. Alcool bi doon wax.
Est-ce que Waaw.
Kon sëñ Moussa, loolu nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Te dugal nañ ci seen xalal te ñu ngi koy yor ci yenn bërëb yoo xam ni peut-être sori na ci biir Sénégal.
Voilà, loolu laay wax, mën nañ ko yor fii ndax bu mu wàccee moom, bagage bu wàccee, commerçant bu ko dégg da ngay dem jëndi bagage ak période bii nu toll nii.
Dem jëli, waaw.
Waaw, kon consommateur yi nañ gën a bàyyi xel. Ñoo seen njaboot tamit ñuy jàngi wala ñuy dem fenn, da nga koy wax li mu war a jënd ak li mu war a lekk.
Waay.
Du nit lu mu gis rek war na ko dugal ci biiram quoi.
Dëgg la, waaw, lu am solo la.
Nit lépp looy lekk rek war nga koo say.
D'accord.
Boo xam ne lii dem ci marché di jënd, war ngaa xool kii ngay jënd, xam ko bu baax. Ndax ëllëg bu amee conséquence nga mën a ñëw ni kii moom ko ci fii laa ko jënde wat.
D'accord.
Mais di dox loo ko yam ci mbedd mi rek jënd def sa biir.
D'accord.
Biir du loo xamante ne si loo jël rek dugal ci.
Dañ koy yar. Dëgg la.
Loo ciy dugal war nga ko xool bu baax a baax a baax.
Très bien.
Fu may dal di istewaat mooy ci nu douane bi nan gën a bàyyiwaat xel li dugg ci réew mi quoi.
Dëgg la, incha Allah.
Ndax ni ma ko waxee woon léegi rek, bu xasee dugg moom, problème bi mooy day tas ba day tas.
Ah, loolu lu wóor la.
Waaw, ki jugee Kaolack, ki jugee Touba, commerçant yi jënd ko mu tas ci réew mi. Léegi ñu ni jàpp nañ benn commerçant lii léegi li jàllan nag, sëñ Moussa, fu mu dugg léegi.
Dëgg la.
Loolu moo ci doy waar. Maa ngi jaajëfal soxna soos ñu dalal la ci kàddu yu matal yu am solo yi ak leeral.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay doon di sant sëñ Kane ca Touba Sandaga. Ñu xaar ñeneen ci ligne bi ci 88 wala balaa boobu ma dégtal leen lii ci sur seen rajo Sud FM. Voilà, ñu ngi jégalu parce que ligne bi ci kaw dafa am jafe-jafe tuuti rek, ñu xaarandi tuuti ñu defar ko. Ba tey ñu ngi ca Pape Lay ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Moussa. Man la Souleymane di la woowee Paris, na ngeen def?
Waaw Souleymane, ñu ngi lay ziar. Sant yàlla tabarikalla.
Alhamdulilah. Donc di commencer di remercier, di nuyu sa invité boobu la.
Waaw.
Xaw ma dafa nekk ak yow, xaw ma dafa nekk à distance là.
Non day xam nga léegi waaw, mën nga éviter déplacement yi par téléphone rek waaw.
Waaw, tout à fait, tout à fait.
Waaw.
Vraiment ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, vraiment di leen encourager seen liggéey bi. Bëggoon commencer d'abord wax ci commerçant yi, consommateurs yi. Wax nañ fi am solo naan consommateurs yi il faut les former, mais aussi commerçants yi aussi il faut ñu former leen quoi. Parce que dañuy dem à l'étranger, ay Chine surtout, di fa jëlee ay produits di dugal Sénégal, te ñoom xam nga Chine am na façon produit bu nekk. Chine boo bëggee produit de qualité mën nañ la ko defal, parce que ngay xool ñoom Apple foofu la ñuy defaree seen téléphone portable yi di ko jaay prix bu voilà.
Waaw.
Mais boo fa bëggee aussi produit bas de gamme, très mauvaise qualité, mën nañ la ko jaay. Te ñun suñu commerçant yi bu ñu demee Chine, malheureusement dañuy xool produit bu gën a moins cher di ko indi Sénégal. Waaw, ñooñu njëkk tooñ d'abord.
Ouais.
Il faut que ñu former leen et puis état bi def leen les mettre devant leur responsabilité.
Ouais.
Ku fi indi produit bu baaxul, bu ñu la jàppee da ngay dem kaso et dañ lay interdire définitivement de commerce. Parce que li ñuy def c'est très dangereux. Voilà, benn ñu former leen ñoom commerçant yi bala ñuy dem, et puis ñu wax leen bu ngeen defee erreur vous allez payer cher.
Ouais. Ouais.
Consommateurs yi aussi ñu former leen. Bon, association yi nag, wax nga fi waxu carte léegi. Effectivement moom man personnellement mosuma dégg ni consommateurs yi dañu war wut ay carte, mais effectivement ils ont raison, il faut ñu leen soutenir. Il faut que consommateurs yi di adhérer ci association yi, comme ça se passe partout dans le monde, parce que l'État du Sénégal ne peut plus protéger ses citoyens. Gis nañ fi consommateur ni ñu taxawee problème amee ak Sonatel. Donc il faut que sénégalais yi di dem ci association consommateur di leen dimbale, di leen jox xaalis, dégg nga. Et puis association consommateur yi dañu war a am seen propre laboratoire. Bu ñu amul laboratoire, mën nañu collaborer ak laboratoire universitaire yi nekk Sénégal.
Ouais.
Université Dakar, université Saint-Louis am na ay laboratoire scientifique. Ñoom association consommateurs yi dañuy def yenn saa yi def ay descente, parce que aussi il faut ñu leen di jox ay personnel. Gis ñu joxee les jeunes là pour ñu dimbale les policiers.
Waaw.
Nañ jël quelques jeunes aussi jox leen jox association consommateurs yi ñu former booy yooyu.
ASP.
Après ñu def ay descente ci biir dëkk bi.
Ouais.
Descente moom mooy le testing, c'est-à-dire dem ci supermarché yi, jënd ay produits, jënd ay lait, jënd beurre, jënd diwlin, jënd jimbo, yóbbu ko seen laboratoire.
Ouais.
Ñoom association de consommateurs bu ñu amee laboratoire, wala ñu dem yóbbu ko ci laboratoire universitaire yi, ne leen vous nous testez ces produits, wax ñu lu ci nekk.
Ouais.
Et puis bu ñu leen testé produit, wax meew bi baaxul wala sucre bi baaxul, ñu jël ko, ñu am site internet ñoom association consommateurs yi, wala ñu def ko ci réseaux sociaux yi.
Ouais.
Ni on a testé ces produits là, lii lañ ci fekk, donc on dit aux Sénégalais bu leen lekk li baaxul.
Bu leen lekk li.
Parce que réseaux sociaux yi dafa am solo, Moussa. Gis nga affaire sàngara bi, réseaux sociaux yi la jaar ba ñëpp yëg ko. Ça a fait le tour du monde en quelques fractions de seconde. Donc pour montrer la puissance des réseaux sociaux et puis l'appui qu'ils peuvent avoir sur des combats comme ça. Parce que l'État ne fait plus son travail correctement. Et puis voilà, donc surtout nañu dimbale kii association de consommateurs yi et puis mu am transparence. Ñu jëndee carte, ñu am ay réunion, def ay assemblée générale, di leen élire. Parce que État du Sénégal wane na ay faayam. Donc ñun consommateurs yi, on ne peut compter que sur nous pour nous protéger. Dégg nga, et puis ñu leen di dooleel, di leen jox ay dons. Di leen jox ay Subventions.
financement. Oui, c'est vrai.
Dégg nga.
Absolument.
Mais loolu rek moo fi, c'est ça. Ñu protéger suñu bopp ñun consommateurs yi, et puis bu ñu gisee li nga xam ne c'est pas normal, ñu jël suñu ay appareil téléphone, def vidéo. Et puis xam nga mën contacter aussi facilement les associations de consommateurs, parce que yow en tant que consommateur da nga gis nga xam ne li jaaduwul. Mais doo am sax numéro, doo xam numéro ban ngay utiliser pour woo association consommateurs yi.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ñoom it il faut que ñuy dem devant les populations, wax leen bon, su ngeen gisee problème, jël leen tel numéro ngeen woo ñu rapidement. Ñun ñu envoyé personnel. Personnel boobu nag mooy jeunes yooyu ñuy wax, xam nga comment on les appelle là, te ñuy dimbali policiers yi.
ASP yi.
Donc ASP yi, voilà, ñu jëlee quelques ASP, mais yóbbu leen ci association de consommateurs yi. Donc comme ça les populations même, consommateurs seen bopp, ils pourront se protéger eux-mêmes.
Très bien.
Pas compter sur l'État qui est toujours défaillant, malheureusement. Merci Moussa, merci, bonne journée, au revoir.
Jërëjëf, jërëjëf Souleymane, ñu dégtali daal di continuer waxtaan wi.
Émission bi di Loo ci xam, Pharmacie nationale d'approvisionnement moo leen koy may. Pharmacie nationale d'approvisionnement di PNA di leen taxawu ci ay garab ci générique, muy garab yi nga xam ne garab yu baax la, yomb te wóor, te ngeen soxla ko fépp fu ngeen nekk te mu jëm ci ñëpp. Ñu xamal leen ne PNA mu ngi ci région yi nekk ci Sénégal yépp.
Office national bu assainissement bu Sénégal, ñu di ko wax ONAS, dafa dellu di ñaaxaat askan wi ci mbalit yu dëgër yi nga xam ne moom la ñuy faratal di sànni ci bépp réseau ONAS, nga xam ne ndox yi du mën a dem ni mu ware, di jur xet gu bon, di indi ay jafe-jafe ci sunu dëkkuwaay ak li ko wër. Képp ku nemmeeku nag yii gàllankoor, ONAS tegal na leen fi numéro bi ñuy wax 81 810 12, 81 810 12. Numéro bii ñu leen jox, mën ngeen cee woote waxtu wu ne, bés bu ne. ONAS dafa taxaw jonn ngir sellal sunuy dëkkuwaay ak li ko wër.
PNA di Pharmacie nationale d'approvisionnement ak ONAS, Office national de l'assainissement du Sénégal, ñoo leen di may seen émission Loo ci xam ak El Hadji Moussa Thiam.
Jërë ngeen jëf si ñi nga xam nag ñoo ñuy gunge, di suñuy partenaire, di suñuy sponsor yi nga xam mooy sponsorisé émission bi, jagleel ko askan wi, di ONAS ak ñi nga xam ne ñoo di Pharmacie nationale d'approvisionnement. Dafa mel na amoon nañu sëñ bi ci ligne bi waaye daf ñoo rëcc kon ci 30. Waaw, c'est vrai que ni waaw, ñu bëri nag bëgg nañ jaar ci kii ba dañoo am jafe-jafe tuuti rek ci ligne bi ci kaw, moo tax ñu bëri ñu jaar. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw Ali.
Sama xarit El Hadj Moussa.
Waaw, ñoo ngi lay ziar kooku.
Di la béggee bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, man li ma ci amoon la ci xalaat mooy nit bu tibbee ba seex, Moussa, tibbi bala ko avalé, làmmiñ wi dina làmbatu yax wala loo xamante ne ni lii bu ko dugalee ci biiram dina am problème.
Dëgg la.
Boo tibbee tibbu ceebu jën na ma ña ngeen yi baal. Yaakaar naa ni langue bi, sa làmmiñ wi dina làmb yax bu war a duggaale ci tib bi. Te lii bu duggee ci biir day am problème. Bu réew mi amee ASP, am gendarme, militaire, sapeur, service d'hygiène, lépp war a entouré ci diggante port ak aéroport. Bu ñu dimbali woon ñiy défendre consommateur yi, ñiy seet marchandise mi, yaakaar naa ni dinañ mën di xam ndax lii lu lekk la wala lu lekkuluwul la.
Waaw.
Du dëgg. Bu ko defee ñooñu dañ leen war a dimbali ñu am ay mesures d'accompagnement, bu ko defee ñoom ñi mën a saytu lekk gi. Fii daal Moussa, suñu njaboot yi ñu ngi ci danger.
Waaw, surtout xale yi tamit.
Boo ma ba waaw ah.
Surtout ci xale yi tamit.
Surtout xale yi, parce que xale yi mën la ko contrôler à tout moment nag, parce que yow yaa ngi wuti dépense. Ci loolu sax laay borosaale benn urgence nii di la ko wax boo ma ko mayee. Fii ci Géejawaay.
Waaw.
Actuellement xam nga man maay le président de l'association de protection et d'assistance aux personnes démunies et handicapées.
Bon, man jàngkat laa, mais Yàlla moo ma nattoo association bi ñu silmaxa yi gàll ma ko. Actuellement silmaxa yi bari seeni doom retourné nañu à la maison parce que amuñu inscription. Wallahi, démb dañu am benn émission bu imam Aline Mbaye yor.
Waaw.
Bon, presque 20 silmaxa woo nañ ma, ñun ni moo jàppaat nañ suñuy loxoy doom ba indiwaat nañ leen ci kër yi parce que inscription bi ñu leen taxaw.
Waaw.
Bon, vraiment wax di Yàlla sonn nañ ci te amuñu ko parce que jàng amul, daayira amul, way wuñu, yalwaani wuñu.
Covid bi daal moo fa jaar.
Bon, mettre ma ñëpp nag dans un sac.
Waaw, mais c'est-à-dire léegi ki nga xam ne nag yaa ngi dëkk foofu, mën nga dimbali bénévolat rek, dimbali nit ki, waaye def Yàlla defal Yàlla yi génn koo gisee doomu koo xam ne maanaam doomu silmaxa nga dimbali ko ci inscription, yóbbu ko sax yow personnellement inscrire ko, loolu tamit lu baax la.
Pour man. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, man moom xam nga ñun bon amuñu compte.
Ah d'accord, waaw.
Xam nga man sama doole yëpp jàng la woon ak tagg yonent bi. Bon, ku mel ni proviseur bu lycée Limamoulaye, Mandaw Mbaye.
Waaw.
Moom ci lycée bi mu nekk moom ma ngi fay def la man moom mi ngi jël silmaxa yi, mais collège yi ak primaire bi foofu lañ amee problème.
D'accord.
Man Moussa fi ne nii damay xëy silmaxa yi wax ma soxla.
D'accord.
Mais man day fekk man dépense sax du ma ko yor.
Waaw, d'accord.
Xam nga président association. Ñu nommé ko ministre de l'intérieur, teewul ni dafa am maanaam daa am kees. Bon, ñun amuñ subvention lañu am, 300 000 lay doon chaque année.
D'accord.
Lu war a tolloog 100 silmaxa seq ko. Kon maa ngi interpellé maire yu Guédiawaye.
Waaw, mairie yi, waaw.
Moussa, maire yi.
D'accord.
Xam nañ seen njaboot yi te silmaxa ay militant lañu, nañu dimbali seen doom yi ñu.
Mais du question militant sax, mais c'est un droit parce que dañ leen war a jàppale ba si alal boobu ci ngeen bokk.
Ci la lu bokk.
Jërëjëf, dégg nañ sa mébét.
Maa ngi lay gërëm Moussa.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, loolu lu doy waar la. Kon donc ñi mairie yi nga xam ne ñoo yor en charge sociale bi, ñu jàppale donc ñooñu nga xam nag wax dëgg Yàlla seen handicap da leen dab ci fànn woowu, ñu mën a dimbaliku seen doom jàng. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku?
Man la Amar.
Waaw, sëñ Amar, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi jégalu nag, serveur bi dafa kii.
Waaw, serveur bi kay dafa xaw a sant Sarr tey.
Ñoo ngi koy jégalu.
Waaw, amul solo, bisimilah.
Waaw, bon, man de li mu bëggoon wax ci gis nga association de consommateurs yi. Mais amu fi. Dafa fi amul, nañ waxante dëgg. Gaaw nañu lool ci dévier débat bi. Mais soo toogee di leen déglu doo xam ñoom consommateurs yi la ñuy défendre wala état bi. Non mais Moussa, loolu mooy dëgg. Cotisation bi ñuy jàmbat. Nit ñi dañu gisul seen njariñ. Yow soo toogee jàkkaarloo ak ñoom, ñu toog ak ministère ak ay consommateurs ñu gën a ay ministre.
Waaw.
Ministère bi ci défendre état bi. Mais kan mooy dem di cotiser ñooñu? Mais tey xam nga lan la ñu waroon wax. Bu dee ay vrai défendre consommateurs yi moo leen tax a jóg. Demande démission du ministère du commerce.
Waaw.
Mais Moussa, ñii dañu ñu yàpp. Douane di dugal ay mille milliards par an. Mais mu ñu naan mu amuy laboratoire ak ay leneen. Test sàngara kan boo ko mënul? Xanaa lu sa doom warul naan, yow boo ko fóonee sax xam ni sa doom waru ko naan. Dañu gëmm seen bët yi tëdd liggéeyuñu, dëkk bi moo demee noonu. Du si loolu rek la. Sàggante yi fépp la feeñ. Mais bu ñu fi jàmbat mukk naan nit ñi dañ leen cotiser lul. Parce que ni man du ma toog te xoolal Sénégal, maa ngi gërëm am na ku leen caam kële di nekk Italie. Wax na dëgg, dëkk bu normal noonu la, dañ leen war a cotiser. Mais fii ñoom ñi ngi cotiser seen bopp, kuréel gu état bi formé, jël leen dugal ci. État bi, ñoom consommateurs yi dañ leen bëgg di cotiser, état bi di leen cotiser kon. Non, Sénégal du Europe. Am na cër yu ñu leen di jox fii, bu doon Europe dañ koy gedd. Parce que xam nañ ne pour ëmb sa sangal ëmb sa kersa. Mënuñu bu ñu nee Sénat ñu dugal leen fa, bu ñu ñëwee kuréel tel, bu président bi voyage dugal leen ci avion bi ñuy défendre consommateurs yi, mënul nekk, c'est pas possible. Naxante la réew mi war a bàyyi.
Mais justement la moo war a doon seen taxawaay ak problème yi fii soulevé temps yi ak waaw ak askan wi tamit na lañu war a taxawoo parce que.
Askan bi war nañu taxaw, mais ñoom tey du bis boo xam ne dañu war a ñëw pour attaquer askan bi. Ñoom tey dañu war a ñëw pour jàmmaarloo ak ñu def càggante gi. Mais bu ñu ñëwee tey bëgg a jàmm commencé naan ñoo ngi dénk parents d'élèves yi, te parents d'élèves yi déggal as consommateurs yi, te consommateurs yi délégué leen pour ñu défendre leen. Mais quand même ñoom dañuy xafaat nañ sax ban rôle lañu war a jouer. Nañu muñ li état bi yor féete ak askan bi. Li ñu leen di jox tuuti na ak bari na, bu ñu fi amee njariñ askan bi jàpp leen. Mais benn askan nelawul bay jàkkaarloo ñoom ak ni ñuy défendre état ñoom. Ni ñuy défendre ministère yi.
Ngay jël di leen dolli. Ku leen cotiser da nga leen dolli rek. État jox na leen ba ñu doyal. Foofu la problème Sénégal nekk.
Très bien.
Saa lu jëm ci ay tàngalu xale, ay jus yu xale yi naan. Réew mu sàggante ba foofu di.
Oui.
Ñuy mandiloo suñu doom yi ba pare ñu wax waxu caaxaan yi. Tey ñëpp war a demander ministre du commerce bi mu dégager.
Waaw.
Nañu waxante dëgg.
Grave na.
Dañu foyee réew mi. Affaire dafa grave ba àgg fu. Mais xale xale quand même xale nga mandiloo ko.
Oui.
Ñu nekk fii di sulli débat jëmale ilaa yow diine, nañu waxante li fi nekk. Laisser-aller bi ëpp na.
Oui.
Lépp nag ñàkk am ay association yu dëgër rek la. Waaw, ñoom moom défendre lu ñu consommateurs yi, état la ñuy défendre ak i bagage am. Waaw.
D'accord.
Bu ñu fi jàmbat mu ko ay cotisation, ku leen cotiser ñu jéglu.
Jërëjëf sëñ Amar ci waxtaan wi la. Kon nag tant que le temps ñuy réglé, waaw, dépp sànq nag ñu ngi doon jël si suuf parce que nag dañoo am jafe-jafe ci serveur bi tuuti. Papa Lay moo ngi ci, kon nag le technicien, waaw, ci 88 628 98 98. Bon, xam naa fu jàppalul, mais ñu jël ci 33 825 18 30 bi, le temps que ñu réglé, rétablir lii di yoon woowu, ndaxte nag mooy yoon bi ñu war a jaaree pour bokk ci waxtaan wi ci 88 628 98 98. Am na ku nekk si ligne, ñu daal di koy dal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
El Hadj Moussa.
Naam.
Diop, na nga def?
Waaw Diop, bisimilah, ñu ngi lay nuyu.
Di la nuyu, di nuyu waa groupe bi, waa Nuyu Sénégal yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di kontaan ci émission bi. Moussa, vraiment ni nga rappelé à l'ordre sëñ Alioune Fall. Dama ci kontaan quoi. Maa ngi koy nuyu au passage nag, jàmbaar la.
Waaw, amul solo, amul solo, s'il vous plaît.
Parce que Sénégal ñun ñëpp ko bokk.
Ñu ngi lay ñaan, ñu ngi lay ñaan. Waaw, amul solo.
Waaw, ñun ñëpp ko bokk.
Ma Diop.
Maanaam.
Waaw Diop.
Non, damay yee nit ñi, moom taxul ma damay yee nit ñi pour wan ne leen ne rek. Lii nekk ci alal ji ñu jox parti au pouvoir, sénégalais yi ko moom.
Dëgg la. Waaw.
Nga wateel président, ñàkk koo wateel, lépp lu ci sa dañ la ko war a jox.
C'est pas le débat.
Loolu il faut sénégalais yi xam ko.
C'est pas le débat, Diop.
Ndax da ngay dégg ci waa ñi ne ci région yi naan ñun amuñu li, amuñu li, te pourtant ñun la ñu woteeloon.
Mais Diop.
Pourquoi? Mais affaire bi a nekkul nga wateel ko ñàkk a wateel.
Mais Diop.
Boo ko wateel, boo ko ñàkk a wateel, c'est le président de tous les sénégalais.
Diop. Diop. Loolu ku nekk xam na ko, c'est pas le débat, loolu du xibaar. Donc moi je pense qu'actuellement on est très préoccupé.
Même wax sa xalaat sax da ngay dégg.
Waaw.
Da ngay dégg ñu naan man président ñun fii dëkk sàngam.
D'accord. D'accord.
Président la ñu woteeloon à 100%.
D'accord naa Diop, mais actuellement lu ñu préoccupé actuellement mooy fu mu ne nii situation bi dafa doy waar, ay produits yu dëgg yoo xam ne daanaka accessible aux enfants te mën na leen indi ay loraange ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Càggante gi fan la?
Effectivement, loolu mooy rek ñun nous ne sommes pas en sécurité. Su ñu demee ba nga xamante yenn produits yi day dugg Sénégal ban ñu di ko consommer, mais ana ñi nga xamante ne ñoo war a vérifier loolu balaa dugg Sénégal? Où est la douane? Où est la douane? Ana direction protection civile? Ana yeneen ministre yi nga xam ne ci ministère du commerce la dépendre? Ah. Et puis Sénégal aussi dañu bëgg a consommer li jógee à l'extérieur de trop. Sénégal lépp lu jógee l'extérieur daal daf leen di defal benn xam am na mu leen def daal.
Waaw.
Dañ koy bëgg daal.
Ah, bu gars yi defarul fii nag.
Voilà, loolu dañu war a travailler à consommer local.
Oui, c'est ça.
Dañu war travailler à consommer local, du la lu ñu imposer bitim réew rek ñu accepter ko, consommer ko. Loolu jamono bi ñu toll, ku ci deful attention rek di nga bari ay problèmes yu la Parce que ñi naan li ñu naan ñi gàmmoog ñi raas génn bokkuñu.
Dëgg la, waaw, problème santé, c'est vrai.
Waaw, te xam nga suñu réew yëlee moom suñu frontière dafa perméable ba nga xamante ne daanaka avec la corruption lu ne dafay dugg. Et puis yaa ngi doon dégg ñu naan sàngara yooyu ñu ko doon jaay ci def ci paquet ba xale yi di ko consommer. Maa ko di Ya benn école.
Jakarta bi.
Ah, mais loolu état da ko war a ba ma ko déggee ba léegi. Te loolu mun ñu fexe ba éradiquer ko.
Waaw, yéeme na.
Mais loolu dafa garaaw. Même fii en Europe, mais les enfants là, boo amul 18 ans am na loo xam ne duñ la ko jaay. Même boo demee ci magasin yi sax duñ la ko jaay. Parce que risque la. Waaw, duñ la jaay cigarette, duñ la jaay affaire sàngara yooyu tant que majeur. Mais Sénégal xoolal yooyu yëpp mi ngi ci à la portée de nos enfants là. Moo tax nos enfants sont exposés. Rax ci dolli Moussa. Mais y a des pharmacies parallèles, faux médicaments yi ñu ngi foofu.
Ah.
Mais y a les pharmacies parallèles, y a les faux médicaments. Au vu au su de tout le monde. Ñu koy gis, ñu koy jaay, xam ne lii du dëgg du yoon, te état ba léegi mënu cee wax ba régler loolu. Sénégal li ñu fi war a wax dafa bari. Pharmacie, maanaam garab pharmacie lañ ko war a jaay, les pharmacies reconnues. Mënuma concevoir ay nit créer seen pharmacie, xaw ma seen i dépôt, te amuñu benn licence. Duñu ay pharmacien. Di ko jaay, état teg ci bëtam. Te mënu éradiquer loolu.
D'une part, l'État est complice. Gis nga, c'est les pharmaciens là, à tout moment ñu ngi kaas di wax. Mais État est incapable d'éradiquer ce mal là. Donc Sénégal, ñun vraiment, ñun dama xamul lan moo nu dal. Mais Moussa, et puis ñun, et puis les sociétés étrangères ñëw fii duñu exploiter d'une façon ba nga xamante ne.
Yéeme na.
Démb dama gis benn vidéo, dama seetaan benn émission fële ñuy exploiter zircon bi. Ah, benn société ñëw daal di confiner ay Sénégalais pendant 4 mois ci entreprise bi. Di leen exploiter ci yenn conditions yoo xamante inhumaine fii ci Sénégal, te kenn Sénégal te suñu gouvernement xamu ci dara.
Yéeme na.
Ah, di leen confiner ba pare, la ñu waxoon woon fay ñu leen ko. Ba pare, d'une part aussi Sénégalais yi ñoo ko def, parce que am na loo xam ne buñ la ko tegee nga nangu ko. Li naan mag Luñ ko teg mu nangu ko.
Waaw, dëgg. Waaw, mag waaw, luñ ko teg mu nangu rek.
Mais Am na loo xam ne même bu liggéey ñàkk ñàkk ñàkk, nit ki looy gañe na nga ko gañe ak sa dignité.
dëgg na.
Mais buñ la mais njaam ak njaam dafa weesu ci léegi ci jamono ji.
Dëgg la.
Mais ñëw suñu dëkk di exploiter suñuy nit. Te état loolu amul lu mu ciy wax foofu ci ca Jago. Di confiner nit pendant 4 mois.
Yéeme na.
Ñun gën ban pays lañ nekk?
Ok, merci Diop.
Et puis loolu dafa yaatu, ah, même des cimenteries là, il paraît que dañuy exploiter nos enfants là.
D'accord, yéeme na, d'accord.
Dañ leen di exploiter ci dans des conditions yu
Dinañ si ñëwaat parce que on est en train de travailler sur syndicalisme bi, incha Allah.
Voilà, foofu Émission Moussa.
Waaw, bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla. Jërëjëf sëñ Diop ci intervention bi. Kon ñu jël keneen ci ligne bi, wala balaa boobu ngeen ma nag ma dégtal leen publicité bi, waxtoom jot na. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo Sud FM 98.5. Ñoo ngi jégalu nag ñi nekk ci doon jëm si serveur bi, dafa am jafe-jafe tuuti. Ma ngeen jaar ci 33 825 18 30 bi. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam tullah.
Sëñ Moussa.
Naam.
Cheikh Mamadou Dieng.
Cheikh Mamadou Dieng, ñoo ngi lay nuyu.
Di la nuyu, di la ziare bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu Père Birahim. Ko ziare.
Ñoo ngi koy ziar lu bari.
Waaw, mais yow, Bawol Bawol, problème bi mu posé, man je pense que c'est un problème réel. Xam nga, association consommateurs yi. Effectivement, amul benn régime démocratique boo xam ne moo ci nekk. Da ngay jékki-jékki rek gis ñu benn waay bu jóg ne man maay défendre consommateur yi. Doo dégg assemblée générale, doo gis PV, doo gis dara ba dara booloo jeex, et ils prétendent parler au nom des consommateurs te xamoo ban forme lañ koy defee. Débat boobu débat bu réel la. C'est pas parce que les gens dañ ciy joxe seen avis, parce que loolu ay association d'ordre public la. Normalement ñoom bu ñu dem fonctionner mel ni 2 ans wala 3 ans, dañ leen war a seet, bu fekkee li ñu liggéey baax na, ñu jox leen statut d'utilité publique. Bu leen joxee statut d'utilité publique, fekk prouvé nañu ñoom seen liggéey lan la. Loolu am na ay forme de soutien ak appui yoo xam ne dina jóge ci sociétés yi, parce que dañ ko déduire ci dinañ ko déduire ci seen i impôt wala état bi di leen ko jox, mais boobu dañuy am statut d'utilité publique. Ñoom ñooñu ñëpp, kan moo ko ci am? Loolu la waa ji wax na la ñoom boo créé association boo xalante gaañ ñu dugal la ci Sénat wala ñu dugal la Conseil économique et social, mais c'est ça la réalité. Tout le monde sait que responsable ASCOSEN yi, Conseil économique et social, ils sont là-bas membres, ils ont de ça. Moi, les gens qui parlent de cotisation, les gens n'ont pas besoin de cotiser, ils ont de l'argent là-bas au niveau du Conseil économique et social. Est-ce qu'ils sont pas même pas membres du bureau?
Très bien.
Donc loxo bu yàggee ci pax dafa fekkul jàmm.
Très bien.
Ça, c'est des débats importants. Je crois que ku mel ni Maître Soxna Kane. Soxna Kane, ñoom gis nañ ko ci question yi posé wu di interpeller les citoyens, pour ne pas dire les consommateurs. Mais da nga ko gis à la barre mu constituer partie civile. Sol robam di défendre. Kooku sama nga xam ne yow yaa ngi gis li muy def. Je pense il y a François Dieng, sama doom baay boobu Dieng.
D'accord, mais oui, je pense que tey procès bi, peut-être on ne va pas faire le procès, mais justement, c'est vrai que am na link ak li ñu doon def, dañ ko si dëxëñaale rek, mais notre problème bi justement également mooy seen taxawaay. C'est vrai que ñu bëri ñoo ngi koy ŋàññ. Est-ce que ñoo ngi jouer réellement pleinement seen rôle ak yooyu? Ndaxte gis nañ ni actuellement li fi am ci yenn produits yoo xam ne c'est impropre à la consommation, surtout nag accessible aux enfants, surtout loolu tamit jafe-jafe la, ndax ci jamono ji ñuy wax ni ay écoles yi, ci buntu école ñoo ngi fay jaay ay loo xam ne bu ko xale mandé. Donc là aussi c'est un problème. Ñun, comment tout ce circuit yooyu yëpp jaar foofu yëpp ba ñëw nag ak ba ci xale yi tamit, loolu jafe-jafe la.
Waaw, mais Moussa, xam nga, les gens aussi ils veulent faire jouer aux associations de consommateurs qui ne sont pas efficaces, il faut le dire. Rôle bi nga xam ne benn waay wax na ko léegi, mooy rôle service d'hygiène ak ministère du commerce.
Am na ku naan sax da ngay di association nañ dem di jënd ay meew, ay nangam de, c'est pas le rôle. Bu fekkee ne si chacun fait son travail, les vaches seront bien gardées. Association des consommateurs yi, on n'invente rien. Idée la yoo xam ne sax ci pays développé la jógee. Mën naa la jox expérience bu ndaw boo xam ne man dund naa ko. En France, buñ ca musaa fa jënd benn chemise boo xam ne gaa waa gaa ñi comme lu jar 100 euros, dañ ko yokk def ko 150 euros, ba solde yi ñëw ñu baare def 110 euros. Mooy déjà yow sàcc nañ la 10 euros. Bon, loolu bi mu demee ba coow am ci, parce que dañoo gisoon avant ñuy changer, modifier, ñuy modifier prix bi. Mais association mel ni ay Que Choisir dañu ñëw jël affaire bi en charge. Ñoom sax, ils étaient même contents que yow nga jox leen cas bi ñu toppatoo ko. Ils ont des avocats, ils ont des experts, c'est des gens outillés, c'est organisé, reconnu par l'État. Ñoo seen njëriñ kenn werante wu ko. Surtout association aussi ci yooyu la ñu war a xool nan la ñu mën a jàppale population, mais c'est pas aller wute wute comme le gars dit, le gars ni mu ko waxee.
Non, on n'a pas dit que réellement tamit seen rôle la par rapport ak li fi dugg, mais circuit bi, produit yi nga xam ni fu mu jaaree pour egsi fii, donc il y a des failles quelque part.
Mais il y a pas des failles, c'est des abîmes, c'est des fossés. Non, nañu waxante dëgg, gars ñi tam yàgg na leen gis ay Momar Ndao, tout ça là, depuis combien de temps? Depuis tous les régimes qui sont succédés, ils sont là. Avec les prébendes et tout ça là, ils ont leur véhicule de machin, c'est des 4x4 ak seen i nangam nangam. Idée boobu la population am ci ñoom. On ne voit pas leur utilité, c'est à eux de prouver ce qu'ils l'utilité yi def.
Voilà.
Mais on ne demande pas de faire le travail du service d'hygiène à la place de machin. On ne demande pas de faire le travail du ministère du Commerce à leur place.
Oui.
Mais ils peuvent collaborer surtout avec le ministère du Commerce, S'agissant notamment du contrôle des prix, yu gaa ñi di yokk de façon inconsidérée.
commerce.
Bu jëlal pandémie par exemple, les gens avaient réglé le problème du pain. Pain am nekkatul woon ci ay pousse-pousse yu ñuy teg. Tout ça, on est revenu dessus. Ci ay moto la ko gaañee, la ko jaaykatu pain yi, pour ne pas dire les Pël Fouta, parce que ñoom ñoo yore le monopole du pain. Ay Pël Fouta, le matin booy xëy jàkka di dem jàkka, da ngay ñu lonk ko ci guidon moto yi di ko livrer ci magasin yi. Ma où est l'association des consommateurs? Donc ñoom, c'est là où on les attend, là c'est visible. Mais waxuñu ñu toog di intervenir ci débat yi, di porter ak contradiction à des citoyens, naa leen da ngeen cotiser wu amu leen carte de membre. Ça ne veut pas dire qu'on n'a pas de carte de membre qu'on doit pas être défendu. Man du ma sax français, mais dama pas def am problème. Association des consommateurs Que Choisir, demal Google nga tapé Que Choisir nga xool. Ñu wax la léegi ñooñu lan mooy seen liggéey. Je crois que débat bi bu ñu ko defee noonu, Baol a très bien fait de poser ce problème là. Ces gens là dañuy wax li ñuy liggéey lan la. Voilà, ñu leen falu, ñu falu ña lan moo leen fal.
Très bien.
C'est ça le débat, c'est un débat public. Maa ngi leen gërëm di la sant, sëñ Moussa.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Dieng ci intervention boobu. Ñu xaar keneen ci ligne bi ci 88 628 98 98. Allo.
Allo, oui.
Waaw, ku baax, na nga def?
Waaw, sëñ Moussa.
Naam.
Maa ngi lay ziar.
Dal nañ la ziar, kooku?
Waaw, booy banlieue de lañ koy wax.
Bisimilah.
Waaw, di ñaanal Sud vraiment, yàlla na ngeen am télé.
Amiin.
Sud vraiment, c'est une référence quoi, franchement.
Merci.
Mais Moussa, xam nga, pour man le débat est plus profond que ça. Mais Moussa, très sincèrement, lan nga gis rek lu ñuy consommer, état bi di ko contrôler? Wax ma rek lan lan lan. Mais Moussa, est-ce que xam nga ni di nga gis ñu indi ay conteneurs? Nga indi sa oto, sa conteneur. Mu am ay nga dindi par exemple quoi, juste benn exemple, nga dugal ci oto. Mu am ay pneu jante yoo xam ne pneu yi dina jar presque ay 700 000 francs. Mais nga ñëw ñu dindi ko, ñu sàcc ko au port. Comprendre nga? Après ñu dañuy def defal réclamation.
Oui.
Moussa, demal dans nos marchés. Moussa, da ngay gis par exemple marché bi ay sax lay am sax.
Oui.
Nga gis maire yi di jéggi si ay briques, xam nga brique. Pocco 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 pocco. Demal syndicat Moussa, nga xool fi ñuy lekk. Sénégal yi, fruits yi ñuy lekk, demal xool fi ñuy jógee. Mais Moussa, man pour man, gis nga, des fois damay toog ba càgg, man damay ne très sincèrement, est-ce que ñun on a des états? Mais Moussa, cette saleté bi nekk, mais Moussa, est-ce que di nga romb marché bi nekk case ba?
Oui.
Mais doo noyyi, mon frère, respirer doo ko def, respirer.
Oui.
Et puis à 0 mètre on nous vend des légumes buy dem ci biiru Sénégalais yi. À 14 heures loolu ngay lekk yow loolu. Moussa, demal fi ñuy jaayee marché poisson, demal. C'est-à-dire c'est incroyable ngay wax, incroyable. Alors que yow war nga mun a ñëw ànd ak sa soxna, sol sax bu la neexee yëre yu weex tàll.
Ndugg ànd ak sa famille, ndugg lekk lu sell, lu baax. Mais yow tey, kan moo ñemee sol yëre yu weex dem marché? Wax ma ko kan. Même booy dem marché, dafa am sax, gis nga, psychologiquement dafa am tenue booy demee marché. Parce que les marchés sont impropres. Mais Moussa, en matière de contrôle et de consommation, mais yow xool ñu fi jàppoon ñëpp rek. Jëlal exemple bu gën a tuuti. Temps yii si ginnaaw jàpp ñu foon ay Allemands yu fi dugal drogue ci port bi.
Absolument.
Ci benn bateau. Ana Allemand yi ak Italien yi? Ana ñu? Ñibbiwuñu. Ana Sénégalais yi? Ñu ngi kaso. C'est-à-dire, xam nga, man des fois, Moussa, fan lay xaw a meree, nga baal ma ko, xam nga fan lay xaw a meree suñu journalistes yi. Ça du ñu dem au fond fin du débat. C'est-à-dire les consommateurs, c'est des victimes. Comprendre nga, sama classe yaay bi nga xam ne 90 % jànguñu, xamuñu. Mais les intellectuels de ce pays, les universitaires, ñi nga xam ne ñoo dàq jàng président yi. Les universitaires, les chercheurs, tout le monde se taise. Les journalistes rangé wu, ils se taisent. Bàyyi ñu ak benn système boo xam ni dañuy, c'est-à-dire dañuy exploiter seen peuple à leur propre fin. Je ne sais pas si je me fais comprendre. C'est-à-dire aujourd'hui, le rôle de l'État, c'est d'abord de défendre ses conseils, c'est pas ses consommateurs, mais c'est de défendre son peuple.
Son peuple.
Mais Moussa, nan nga mën a imaginer tey dans une école ñuy jaay sangara à 100 francs?
Oui, ça c'est grave.
Mais imaginez, Moussa, 100 francs. Yow, chaque jour sa doom buy jàngi, mën nga ko may 100 francs.
Oui.
Mais qu'est-ce qui te dit que du loolu la koy jëndee?
Oui, on sait jamais.
Mais Moussa, soyons sérieux quoi, mon frère.
Dëgg la, dëgg la.
C'est-à-dire man des fois j'ai mal. Et puis gis nga, à part Sud, man sama gis nga, je te dis hein, waxuma ko pour blâmer ñeneen ñi. À part Sud, même yeneen débat yi sax, c'est du bla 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 bla. Sud ngay jàpp ci affaire nutrition. Sud ngay jàpp ci affaire santé. Sud ngay jàpp ci affaire éducation. Sud ngay jàpp ci affaire comme débat yi am ni thématique. Waxuma ko nag pour vous jeter des fleurs, moi je suis comme ça. À part loolu, c'est des bla bla bla. Gis nga, dañu wax waxukaay bi ci waxukaay bi.
D'accord.
Moussa.
Oui.
Pour tënk rek. Ñun on les donne 4500 milliards de budget. Loolu la Sénégal yi di cotiser. Moussa, sa salaire dañ ciy dafa am lu ñu ciy retenir.
Dëgg la.
Man su ma andee benn ko ne dañ may dagg. Yow noonu, keneen noonu. Après on vous dit que voilà 4500 milliards pour gérer ce pays. Dugal leen ko ci éducation, dugal leen ko ci santé, dugal leen ko ci protection, dugal leen ko ci environnement, et cetera, et cetera. Mais maintenant ces mêmes dirigeants ñoo koy jël. À la place, ils donnent 8 milliards à Aminata Mbengue Ndiaye. Ils donnent 8 milliards à Idrissa Seck. Ils donnent 7 milliards à Benoît Sambou. Ils donnent 16 milliards à Moustapha Niasse. Et si les consommateurs demandent, ñu ne ñun amuñu moyen.
Ça c'est grave. D'accord.
Je suis désolé, mon frère.
Merci beaucoup.
Mais merci pour Sud, merci.
On est ensemble. Merci beaucoup pour tamit nit tamit, waaw, lii moom day neex na ci xol ci liggéey bi si def. Donc pour les populations, c'est suñu liggéey la ñuy def, comme on dit. Waaw, mais jërë ngeen jëf quand même. Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bi da ngeen def waay.
Ñu ngi sant, tur bi ak fu ñu woowee ko baax.
Waaw, man la benn jeune la rek buy woote quoi.
Waaw, bisimilah.
Waaw, en fait man dama bëggoon wax ci waxtaan bi ngeen di waxtaan.
Allez-y, ñu ngi lay déglu.
Mais je vois que au Sénégal, même ci la douane ak service d'hygiène. Mu juumul, bu douane contrôlé, bu maanaam bu contrôlé soit mu légal ou légal mu bañ a légal, bu duggee ci dëkk bi.
Oui.
Service d'hygiène moo war a res ñi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi. Comme douane contrôlé ba pare, bàyyi na ko mu dugg ci dëkk bi.
Waaw.
Mais ñoom je vois que seen rôle lu bëree bëri dafa des. Muy waa service d'hygiène. Xaw ma ndax dañ leen seen formation leen naan yéen pompe yoo rek wala soit bon loolu daal mooy seen liggéey ou pas. Mais je vois trop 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 de laisser-aller dans ce pays. Jàppoon nañ fi ay médicaments, soit benn Guinéen gracier ko. Kooku tamit dégguma association des consommateurs ñu wax ci. Beneen bi mooy association des consommateurs ñu ko jiite. Man dégg ba ma juddoo ba léegi ñoom la même tur yi laay dégg. Ay Momar Ndaw xaw ma lan ak lan ak lan. Ba pare dégg naa am nañ bureau palais de la République.
Ah.
Pour ma association de la warul jege nguur gi, dafa war a sore nguur gi ba pare Di ko wax fuy metti comme ça nguur bi ci prendre en compte. Ci sama xalaat boobu. Bu ko defee population bi di ànd ak ñoom ci yenn, mais population bi ñu gis ne dañuy dégg ak nguur gi. Ñoom tamit dañuy bàyyi parce que dañuy xam ne ñii boo leen waxee dañ koy dem wax nguur gi, ak nguur gi tamit bon mooy loolu, lu ci bëri defuñu ko.
Mais ñoom est-ce que ñoom amuñu ay maanaam proposer rek lañ mën li jëm ci wàllu nguur gi def ko ci nguur gi lay des, parce que léeg-léeg tamit nguur gi yëkkati ay yenn prix wala yenn des trucs comme ça, ndax ci gis naa jamono ji wees rek moom mii Momar Ndao mi ñoo nekkoon muy interpeller le ministre sur la cherté de l'eau. Waaw, ne ko ndox mi, askan bi nee nañ ndox mi dafa cher te facture yi li ñu jot ci ay plainte dafa bari.
Mais loolu yëpp amul benn effet.
Waaw.
Kenn déggoo benn kii nañu wàññi nañ ndox wala kii nañ ndox.
Waaw, mais ñoom, waaw, je ne les défends pas, mais ñoom wax nañ ko moom quand même, dégg naa ñu wax ko te jàll ci média yi.
Mais nag bu fekkee da ngay wax rek te amul effet, amul dara, loolu tamit c'est à revoir quoi.
Oui, c'est vrai, c'est vrai. Ñoom seen xeex, maanaam forme de lutte bi la ñu war a changer, wala peut-être on ne fait pas le procès des associations, mais c'est-à-dire ñu dañoo bëgg ci waxtaan wi ñu wan ñu tamit ñoom la ñuy liggéey ak tamit li nga xam ne mooy la ñuy dund jamono ji ci ay jafe-jafe ci ay produits yi nga xam ne ni ñu koy écouler ak yenn njëg yoo xam ne daanaka day jéggi dayoo.
Waaw, mais grand, ba ma juddoo ba léegi même tur rek laay dégg.
Oui.
Man mosuma dégg ñu ne association des consommateurs dañuy def élection pour renouveler bureau bi. Même nit yi ñoo fay nekk. Bon, xaw ma ndax dañuy bind, xaw ma lu ñu am foofu, mais ñoom daal rek ñoo fi nekk quoi. Amul élection, amul dara. Te il est temps que nag ñu jéem a def élection, changer ñu fi nekk pour andi ñeneen ñi, parce que am na tamit ñoo xam ne yor nañu seen idée bëgg ko développer. Te gëm naa ne bu ñooñu bu ñu leen tegee ci kaw, amaana lépp dina lu bëri bëri dina changer. Mais bu dee les mêmes personnes ñoo fi nekk rek di défendre benn cause boo xam ne saa yu ñu ko waxee, après du am benn effet. Tey ñu kaas lii. Suba ñu kaas lee, ginnaaw suba ñu kaas lee. Ba pare loolu yëpp boo ko boole en l'ensemble mënul am benn effet. Loolu tamit c'est à revoir.
Oui, d'accord.
Moo waral bureau bi dañu ko war a changer, andi ñeneen nit ñu bees.
Très bien.
Ba ci assemblée bi dañu war a changer ñi nga xam ne ñoo fi nekk, andi ñeneen ñu bees.
Assemblée ban?
Assemblée nationale.
Ah déet waay, seen mandat jeexagul sëñ bi tamit.
Waaw, comme bu jeexee.
Waaw.
Ñu changé ñi fi nekk parce que tamit Sénégal mënuñu dëkk rek. Ñu fal ay paa yu am ay 82 ans ñuy jiite benn structure rek.
D'accord.
Nekk fa rek baare ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf bëgg a jël ci kaw.
Waaw.
Parce que y a trop d'intellectuels ci suuf ñi nga xam ne bëgg nañu yéeg au sommet.
D'accord, loolu dinañ si def waxtaan, dinañ si waxtaan. Ñoo xam ne wax dëgg yàlla nag dañuy toog si seen i, waaw, benn cëggal guy rek lu yàgg, duñ wax sax cëggal guy, waaye benn si benn bopp kuréel rek. Donc waaw, yàgg dinañ si def waxtaan incha Allah rabbi. D'accord. Waaw sëñ bi, waaw, dinañ si def waxtaan ci fànn woowu, ndaxte nag loolu tamit préoccupation la askan wi. Kon nag boo tey ñu jël keneen, waaye nag di signaler ni donc au niveau du marché Tilène ñu ngi ñuy signaler ni li fa nekk ci juugu ci mbalit, alors que problème hygiène la, dafa bari lool lool, nit ñi sax mënuñu dugg pour nduggi. Donc loolu tamit ñi yor waa UCG ak ñeneen ñi yor wàllu woowu nañ ko lijjanti ji léegi. Salaamaaleykum.
Allo sëñ Moussa.
Naam.
Baye Ciss Kër Madar.
Baye Ciss, na nga def? Bisimilah.
Maa ngi lay ziar.
Dal nañ la ziar.
Na ngeen def ak coono yi?
Alhamdulilah.
Maa ngi nuyu sama mbokk yi ma jiitu yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di ñaanal ñëpp jàmm.
Alhamdulilah.
Gis nga Moussa.
Naam.
Affaire association des consommateurs dafa xaw a jafe. Lu tax?
Waaw.
Xam nga sama mbokk mi génn sànq, dégg nga li mu wax, nee na nañ voté jëlee leen, waaye boo amul carte de membre nooy voté?
Waaw, d'accord naa, mais je pense que débat bi du foofu. Problème bi mooy Non, nañu régler suñu question yi, parce que dama bañ.
Waaw, dañuy waxtaan rek.
C'est un débat qu'il a posé, c'est vrai que ñun nag te loolu du thématique bi ñu indi woon.
Waaw, Boo ma bàyyee rek li ma lay wax, maa ngi yow ñooy bokk lu ñu wax.
Thématique bi. D'accord, xam nga damay bañ soo ko defee kenn defaat ko te alors que dañoo war a génnee fu mu ne nii nan la ñu war a def ba sécuriser liy dugg Sénégal.
Boo ma bàyyee ma boo ma mayee.
Waaw, allez-y Bathie.
Li ma bëgg a wax.
Waaw.
Yàlla xam na ne du li ngeen di wax.
Dëgg la. Dëgg la sëñ Bathie, bisimilah.
Xam nga lu ma bëgg a wax foofu? Dama ne ñun maanaam xam nga bu ñu nee ay association des consommateurs yooyu, ñoom bu ñu taxawee ni ñun dañuy défendre par exemple. Xam nga man moom bu ñu may défendre xam naa volontairement la parce que man bokkuma, cotisé wu ma. Mais parfois au moins léegi-léegi ma dégg ñu ni courant bi nangam, wala ndox mi nangam wala nangam, man loolu ñu koy wax doy na ma parce que xam nga tax, parce que fayu ma leen. Benn. Deuxièmement, ñun ñoom bu ñu waxoon dara ba pare mu naqari ñu, ñu woo ñu ci man maag Bawol Bawol duñ dem. Kenn du dem. Bu ñu waxoon kaale marché nangam dañoo naqar, da ngay dégg gars yi ku ne day toog sa kër.
D'accord.
Waaw, na ko gars yi rek Xam nga loolu suñu problème la ñun, man laa suñu problème la laay wax.
D'accord, waaw. Dëgg la, waaw.
Léegi nag leneen li ci topp. Man luy dugg ci réew mi, à mon humble avis, état moo am obligation.
Voilà.
Mais xam nga il faut ngeen nangu ko nag. Nga far ak nguur wala nga contre ko.
Dëgg la.
Ay moyens yu nécessaire moom ñëpp xam nañ amuñu ko benn.
Dëgg la.
Deuxièmement, tey jii Moussa, sa kër ngay yeewoo mën naa am.
Pourtant Moussa, sa kër boobu nag yow bis mu jël siis bi teg ci buntu kër gi. Dara dina xew ci biir kër gi loo yëgul.
Waaw.
Loolu moo ko riir, xool ko rek, da nga ku ne na nga ko xool sa kër. Chaque jour nga gis dara xew sa kër nga wala kañ la. Pourtant yaa ngi ci biir kër gi de.
Dëgg la, waaw.
Moo réew benn la. Gis nga tey ji benn objet tey, par exemple man bu ma ne woon damay indi ay comme wala bool benn bool ni moom day indi conteneur. Mais xam nga lu ñu koy laaj? Indi ñu benn échantillon. Waaw, est-ce que benn bi bon, xam nga mën naa la jox benn échantillon, ñu xool ko ci laboratoire, lépp baax. La ca des lépp nekk ay faux.
Waaw, d'accord, waaw, dëgg la.
Dafa compliqué te dafa complexe.
Dëgg la.
Mais man néanmoins man ñëpp xam nañ ne man moom Macky Sall laa faral.
Dëgg la.
Waaye nag xam naa ne fayit moom am na. Loolu moom saa boo ko nangul da ngay sonal sa bopp.
Dëgg la.
Fayit ji mooy ñi nga xamante ni mooy ministre du commerce, dañu leen jox tous les moyens. Moyen de contrôle, moyen de lépp, ñu xam loo xamante ne moom moo war pour ñu def ko.
Waaw.
Bu ñu toogee ba ñoom ñu reconnaître ni am na ay défaillance, am na ay rëcc, am na lu ñuy rëcc. Mënuñu ko parce que amuñu assez de moyens pour faire le contrôle. Man dama leen koy nangul. Donte nag seeni responsabilité, bu ñu nee numéro 1 c'est l'État du Sénégal, numéro 2 c'est nous.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ci am part de responsabilité.
Dëgg la, dëgg la.
Ku ci nekk la muy liggéey, boo la waxee laa taala wala boo demee boo ko vérifié, ma nga cey def loo xam ne bu ko état xamoon àdduna tukki, te moo gën a xam ne du yoon. Soit que moo doon lu mu war a fay te fayu ko. Soit que muy jaay loo xam ne moom leer na ko ne akulaay taala bu buñ ko ci tegoon loxo mu am problème. Ñooñu ñoo ko fay teg comme man làq sama problème fee sama kilo ñëw di wax ci liibaru jàmbur.
Dëgg la.
C'est ça notre problème. Réew nag pour ñu ko bëggee teg ci yoon, ñun ñëpp ñooy teg ci yoon. Gis nga yoon ci Moussa. Bukki la, bukki, xam nga bukki. Tey jii boo demoon di jënd bukki canal, doo wax jaay ma canal.
Waaw.
Bukki bi ngay jënd, boo ñëwee yaa xool yor sa commande seet chaîne bala neex, waaye ñoom lépp lañ lay jaay. Duñ ci set benn chaîne di la ko jaay de. Loolu mooy problème. Moo tax bu ñu nee réew mi nañ ko teg ci yoon, ñun ñëpp dañoo war a teg ci yoon. Fii doon Sénégal, saa boo déggee ñu ni peine de mort na ñëw rek, xamal dañoo rey nit. Waaw, mais léegi bu dee peine de mort, bu dee ci sariya lañ ko teg par exemple, waxul ku rey nit ñu rey la kese de. Wax na ko sàcc ñu dagg sa loxo, wax na ko njaaloo bu sangewul nañ ko, bu sangewoo nañ ko rey, bu sangewul nañ ko duma. Te kii ñëw naan nañ indi sariya ci këram, am na fa koo xam ne war nañ ko rey te waxul nañ ko rey. C'est ça notre problème. Man vraiment damay am vraiment du mal parfois pour exprimer ci yenn yi, parce que ni nga ko war a waxee pour ñu teg ko ci yoon.
Dëgg la.
Moo ci wax day yaakaar ne sax moom ngay wax, fekk man mii wax nii sax man teguwuma ci yoon.
Dëgg la.
Ba bëgg a teg réew mi ci yoon.
Dëgg la.
Wasalaam.
Jërëjëf Bathie Ciss kon ci fànn woowu, ndaxte nag dëgg la, problème bi mooy tamit mbir mi fu muy jógee ba fu muy egg, kon nag jafe-jafe la loolee lépp. Kon nag contrôle boobu.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax, na nga def?
Tonton Moussa, ziar naa la bu baax.
Maa la dellu ziar kooku.
Maa ngi woote Medina fii, ngeen baal ma jégal ma tudd.
Jërëjëf, amul solo.
Waaw, macha Allah. Donc man je me dis que xam nga ñun askan bi, même bu association de consommateurs yi amuñu yenn taxawaay, ñun on doit être en mesure de di aar nit ñi quoi. Tey jii boo gisul lu baax, nga am directement foo ko mën a waxee. Par exemple lu mel ni ministre du commerce wala ministre bu aju ci lu ni mel. Nga am foo mën a jooytee loolu noonu. Donc man nag daa am lu ma seetlu woon constat ne man maa ci teg samay bët. Te xale bi naanoon jus bi, dinaa tudd tur bi ci rajo bi fii. Jus bi mu ngi tudd Lana. Xale bi bu mu naanee benn butéel, balaa moo jeexal butéel bi, Alaaji Moussa. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ma ne bu mu naanee benn butéel, balaa moo jeexal beneen butéel bi, Alaaji Moussa, xale bi dafa dugg coma diabétique. 3 jours la tëdd yeewul. Bu jus baa ngi nii ñuy jaay ci boutique yi fii, mu ngi tudd Lana. Te mun ngaa gëm ni jus bi ñu ngi koy defaree fii ci dëkk bi, ñu ngi koy defaree fii Thiès fii nii. Mu ngi fi xeetu jus yu mel noonu yu dul jeex ci Sénégal mu ngi fii nii. Gis nga loolu noonu xale yi naan ñu mandi fi, leer na ma ni jus yi mën nañ ko defar à l'extérieur, mais substance bi nekkoon ci biir ba xale bi naan ko mandi ko, mën nañ ko defar fii nii ci réew mi fii te kenn xamul fu mu jógee. Donc yooyu noonu nag nit ñaa ngi ciy teg seen i bët, waaye nag xam nga rek sénégalais moom, comme lu xam ne yoonam newu ci moom du ci wax. Donc ñun duñu faral di wax ci yenn mbir yi. Te tamit Moussa, faudra ñuy wax tamit dëgg quoi. Gis nga ñun suñu famille elles sont paresseuses. Yow mën nga am sa doom, am sa njaboot, saa suñu xëyee dem di jàngi. Mais Sénégal am nañu ñun suñu saison bi fii nii dañuy am orange, dañuy am bisaab 12 sur 12, dañuy am buy 12 sur 12. Mais bul tayal, demal ci marché bi nga peese sa kilo bisaab, sa kilo buy. Nga xoolal ci sa xojal sa doom. Xam nga mu dafa ko frigo, saa su xëyee mu wóor na lii yaa ko dafa ko ci góor bu xëyee mu naan ci. Mu wóor na lii say loxo ko defar. Dañuy am xaal, dañuy am ditax, dañuy am buy, xeet Boo gis mu ngi fii, mun même carotte bi sax mën nga ci defal jus. Waaye demal nga peese si marché bi, moo gën nga jël ay 200 jox leen boisson yoo xam te ni kenn xamul fu mu cosaanoo, fu mu xeetoo. Nga jël loo xam ne ni boo loo xam ne baaxul si mag sax, waxuma la xale bu ndaw nga koy jox Mu koy naan.
C'est vrai.
Wasalaam, salaamaaleykum.
Jërëjëf ci xalaat yooyu mu joxe, lu am solo la. Kon ci ni ñu war a tamit organiser xale yi nga xam ne ñoo war a jàngee ak yooyu, loolu lu am solo la. Salaamaaleykum.
Allo.
Ku baax, na nga def?
Maa ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah.
Tarikala, bismillah.
Li ma bëggoon intervenir rek mooy.
Tur bi ak fu ñu wooyee, ku baax?
Diagnostic en général, may leen ngeen ñu kii ay opportunité pour ñuy prononcer wu di wax. Mais des fois nous on fait mal nos diagnostics. Gis nga ce problème là, c'est un problème tellement délicat, tellement sérieux que dañ ko waroon résoudre tey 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 tey, sinon ça va continuer de faire des dégâts.
Absolument.
Parce que dañ koy wax ne rek bàyyi. Amul benn mesure bu ñuy imposer, amul benn mesure, ndax système bee demee noonu. Ah, donc man daal li ma bëgg a wax mooy couvre-feu yi bi ñu amee, on était plus de 14 millions d'habitants. Te état téye na ñëpp, kenn bougé wul. Waaw, dans tout le pays. Donc bon, su amee 1 % ci loo xam ne ñoom ñooy pratiquer ay affaires yi di koy dugal ci dëkk bi, ñuy rëcc, y a un problème. Problème bi nag du ma ci wax. Donc il faut qu'on soit raisonnable. Ñun ñëpp ñu raisonnable ci lépp lu ñuy def. Gis nga Sénégal, nit ku dee defuñ ko muy dara quoi. C'est ça qui m'étonne. Or que France mbaa yeneen dëkk yi da ngay gis nit ki benn nit dee. Peuple yëpp mobilisé wu. Bakkan, mais bakkan, yàlla lu mu daj pour defan bakkan. Dafa garaaw. Pourquoi ñun ñu bëgg la vie des gens du nekkatul dara ci ñun? Xam nga, ça c'est le problème qui se pose. Donc fu mu nekk nii, nit ñi nañ def rek pour am. C'est-à-dire am la su doon sax ñëppay amandoo dëgg, mais par exemple benn 1 % ñooy profité ci bakkanu nit ñi.
Oui, c'est grave.
Di fooye bakkanu nit ñi. C'est ça le vrai problème. Donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon muslu benn affaire. Gis nga, da doon muslu ci incompétence absolue. Ci soo l'homme naturel, nit dafa incompétent quoi, loolu kenn bañalu ko mais bu absolu moo garaaw.
Waaw.
Te soo gisee yow tous les kii nu mu tudd, tous les samedis da ngay indi benn débat. Te ba léegi les problèmes sont là et demeurent. Sa débat bi ngay njëkk a def sa émission. Ba léegi amagul solution. Donc y a un problème. Yow moom ñu ngi lay ñaanal, di lay sant, di lay gërëm quoi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. C'est vrai que am na yenn yoo xam ni daanaka fii la jaaree réglé wu. Donc peut-être bu ñu ko waxee, bu ñu ko waxut yëpp, donc pour ne pas se glorifier, mais sant si yàlla, émission bi yéen ay préoccupations yu bëri yoo xam ne nit ñee ko fi soulever, yàlla def na fi la jaaree mu sotti. Kon nañ ci gërëmante ñun ñëpp. Salaamaaleykum.
Waaw, loolu de am na caameen bi.
Waaw.
Mooy loolu de am na tey, sa serveur bi moom dafa sant Caam.
Waaw, day daa sant, waaw, daa sant Sarr de.
93.2.
Dëgg la.
Maa lay ziar, di ziar Pa Abdoulaye.
Ñu ngi lay ziar Abdoulaye.
Wax dëgg yàlla, yow moom fii fu baax rek ngay fële.
Jërëjëf.
Sëñ Moussa.
Jërëjëf.
Waaw. Lekk xale yi moom, wax dëgg yàlla moom, man dama mënta concevoir comment il fait que école ñu fay jaay lekk d'abord. Ci biir école. Pourquoi tamit ñun mënuñoo encadrer suñu élèves yi ba duñu génn ci école yi?
Oui, c'est vrai.
Sëñ Moussa, bu école jotee ba xale yi génn nii, da ngay rus sax.
C'est vrai.
Mbedd mi ñuy càmbar càmbar yi ci mbedd mi, circulation yi, lekk mbedd yi, comportement xale yi. Tubéy yoo xamante ni parents yi sax li ñuy sol sax d'abord xooluñu ko bay xool li ñuy lekk.
Waaw, c'est un problème.
Man dama naan xale yi, est-ce que ci kër la ñuy génne?
Oui.
Sol ay tubéy yoo xam ne buñ jubee ay góor dañ koy gën a xëccaat ci kaw, affaire yoo xam ne dafa doy waar Sénégal. Yow yaa ngi wax Sud FM, ñun dañ leen di gërëm, di leen sant rek. Waaw, mais yéen vraiment yi ngeen di wax yépp ay thème la. Yu baree ngi siy saafarawu nag. Gis-gis yi ñoo dul bokk.
Dëgg la.
Sud FM nag, man li may gën a metti des fois, nit ku naan man serveur 5000, 10 000. Sëñ Moussa, sama kàddu gi àddina bi yépp a ngi koy dégg.
Wallaay.
Tey boo doon def communication rek tàgge lu mu dee dee ab 10 000 wala 20 000 da nga ko fay.
Dëgg la.
Kon nañuy bàyyi wax li ñuy def ci ligne bi.
Waaw, jërëjëf.
Ñoo ngi nii di woote, fayuñu dara.
Waaw.
Parce que serveur bi dafa sant Caam.
Waaw.
Nañ ñu dimbali di bañ a tiital nit ñi ñuy dugg ci rajo bi.
Waaw, di joxe seen xalaat, waaw.
Tey gis nga am na ñuy bari ñuy wax.
Da ngay xam ne ñii bëggoon nañ di dugg, mais bu serveur bi santee Caam, nii lay demee. Kon Nañu bañ di tiital nit ñi.
Day baax.
1000 francs sax boo ko amee mën a woote.
Wax ci, waaw, wax ci xalaat et puis wax ju baax sarax la.
Waaw, te wax joo xam ne ñëpp ngi lay Amoo pour di wax lii lay doon, lii lay doon.
Day defar, waaw, wax dëgg Yàlla. Dëgg la, mais yaa ngi doon wax lu am solo sànq si maanaam lekk yi ci école yi. Est-ce que parce que am na programme yoo xam ni cantinisation yi ñuy def ci école yi, cantine scolaire yi pour ñu cay lekk ak yooyu, mais léeg-léeg da ngay gis yenn bërëb day am, mais am na bërëb yoo xam ni doo am. Léeg-léeg sax jafe-jafe yi day am ba ci élèves yi dañuy am jafe-jafe fu ñu gànnuwaayoo.
Waaw, mais xam nga Moussa, dañ ne léegi école Dakar du rek Sénégal.
Waaw.
Mais booy xool école
Sénégal du rek Dakar, waaw.
Loo gën a dem biir ville, école yi macha Allah.
Waaw.
Mais génnal rek Pikine, yow banlieue Bayax gii ma nekk rek wala ba Sangalkam.
Waaw.
Foofu da nga naan fii nekkuñu Dakar, te Sangalkam Dakar la.
Waaw, si région Dakar la bokk.
Bambilor da ngay rus. Nga gën a avancé ñëw ba ay ñàkk ñàkkurab. Élèves yooyu da nga naan ak élèves yi Dakar bokkuñu quoi. Vraiment am na élèves yoo xam ne danañ jàng ba kii mosu du ñu tiim sax balcon. Du ñu tiim sax lu ñu kuule.
Waay.
Yow nga dugg fonte, nga ñëw Dakar, Colobane, Médina jëm kaw rek, école yu baax. Douze moom école amatu ko. Ak jigéen ñi léegi ni ñu teelee précoce, xale yu góor yi ak jigéen ñi bokk douche. Vraiment éducation Sénégal dafa mel ne dañu ko bëgg a naxasal, du dox.
Dëgg la. Très bien.
Ci tous les plans.
Jërëjëf.
Parce que doy na waar Moussa, lépp kenn mënu ko wax.
Dëgg la.
Maa ngi bàyyi ñi ci jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi la, waaw, ñeneen Ñu ngi lay gërëm sant si intervention bi. Kon ñu xaar keneen ci ligne bi si 33 825 18 30. Kon nag tey serveur bi dafa xaw a sant Sarr ci am loo xam ne kon rek baax na. Kon asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Moussa.
Naam.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke bool.
Alaaji Xaas, bisimilah.
Maa ngi lay ziar la ndokkeel.
Ñoo ngi lay delloo ziar.
Di rafetluwaat waxtaan wi, yow di la ñaanal rek.
Waaw, nañ ñaan.
Di ñaanal suñu borom yi nga delluwaat Màkka bu baax a baax a baax.
Amiin. Allahumma amiin, amiin waay, amiin, amiin.
Waaw, di siyaare Alaaji Boy Jaw, di ko ñaanal.
Waay.
Di ñaanal Ajarat Soora Jeng te Touba Daan Xuddoos.
Boy Jaw carton rouge.
Déet, ëpp naa def. Bàyyi ñu def ko jaune rek.
Dañ koo gëj a dégg di.
Waaw, gëj nañ koy dégg na moom vraiment, moom anamu sax moom.
Waaw.
Mais temps yi daa mel ne day labat ab sët bi. Xam naa ci loolu nekk moom bool bool.
Yéeme na daal. Waaw, non, bool.
Bool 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 am na ku mu dëkk Ndakaaru moom. Waaw.
Kon léegi Boy Town la.
Léegi Boy Town la kay, nekkatul bool bool. Dinaa ko yow léegi del wax man la kii bool bool, ndaxte moom nekkutoo bool bool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moom waaw, ñu ngi lay ndokkeel baax nag. Ah, li ngay waxtaanee am na solo. Mais man ñaar moo ma ci xaw a jaaxal. Bu njëkk bi mooy comme ni ñu bëgg a sécuriser suñu frontières yi ak ni ñu bëgg a waxee denrées alimentaires yi. Parce que gis nga sëñ Moussa.
Waaw.
Affaire bi kenn ñun la. Parce que olof dañuy wax ne boo wàccee sab ànd.
Waaw.
Ànd boo yëg fekk ca borom. Ñun Sénégal, premier échec bi ñu war a njëkk a rectifier. Mooy boo bunta bind tubaab, mënoo koo làkk, doo doon président, doo doon maire. Loolu mooy première heure te réew moo xam ne 95% ay musulman lan. Te dégg naa waa ñi nga xam dañoo jàng ba am bagu arab. Di kaas, mooy leen yéen seen kaas dafa des. Parce que tey fekk mënoo bind tubaab, mënoo koo làkk, yow amoo droit ne damay doon candidat. Moom boo amee BFEM wala entrée en sixième donc bu la neexee nga taxaw sa costume naan ne man cadre laa, nangam ak nangam. Te tey ci tey boo xoolee 95% yëpp ay musulman la. Tey boo waxee ne tubaab dañ ko fee war a jëlee. Te Moussa, la fi tubaab bi bawoon ba léegi, ñun ñi fi ñun ñi di wax ñu africains yi yokkaate guñ ci dara. Lépp jumtuwaayu tubaab yi la ñuy jëfandikoo. Ku ci sa doom jàng ba am bac, li ngay njëkk a lijjanti, boo ma xamee xaas mbay lijjanti sama doom am bourse pour mu dem France jàng wala pour mu dem Canada jàng. Mais nit ki koo bañul, koo bañ mu yor jukkam nag, bu mu la yoral sa doom. Njàng mi ñii ñuy wax ni xale yi ñëpp ak man yemuñ. Am na ñoo xam ne école yi seen doom di jàng, suñ génnee rek, buñ génnee récréation, duñ génn école ba. Lépp goûter ba, mais day cher.
Dëgg la.
Mais boo melee ne man nga xam ne sa doom buy dem 10 dërëm nga koy jox wala 20. Bu sa doom génnee faaw kee ci biir ñuy jaay ndékki 1000 francs wala 2000 francs. Moom mu ma gis kuy jaay ndékki ci biti 300 francs, faaw mu génn jéggi tali ba dem génn ndékki 300 francs. Beneen bi ci des, am na ko wax léegi, nit ñi dañuy def, dañuy wut commerce ci réew mi. Te xool ñu tubaab foofu la ñu wutee tubaab yi. Tubaab yi lépp lu ñuy def dañ ciy xool ki ñu ko séqal moom lan moo ciy njariñam ak lan la ciy njariñ réewam.
Dëgg la.
Fii ne dañuy wut 1000 Bëgg cee am bénéfice 20,000. Mais lii ñuy wax nii, bañ ko waxee ba mu sotti, dama leen ba muy sotti, ki ko fi indi dëkkul ci réew mi, mais ñu ngi koy séqal waa réew mi leen.
Dëgg la.
Dégg naa ci tudd ñoo xam ne leen ki ko fi indi dëkkul ci réew mi.
Dëgg la.
Mais ñu ngi koy séqal waa réew mi la.
Waa réew mi la, ñoo ko jàppandal.
Parce que ñoom ñoo leen di ngemm. Ñu yeb seen i oto daal di ñëw neexal gars yi, xam ne fi ñu war a jaar ñëpp. Bu ko defee mën koo génne jaay ko.
Dëgg la.
Xam nga fi moo tax suñ police bi nañ leen gën a encouragé, gën leen a ñaanal. Xam ne enquête bi ñu ci def moo tax lii ci feeñ ñu jot cee feeñ.
Dëgg la.
Ndax Jakarta lañ ko njëkkoon a tudde, ñu di ko jaay, wàññeeku na léegi. Kon su demee léegi ba def ko ci fowukaay xale yi.
Waaw.
Kon léegi toujours waat ndax def ay sachet lañ ko njëkkoon def. Di ko jaay, di ko coowee ci rajo bi Sud FM, di ko coow, di ko coow, usine ba moom mi ngi woon Thiès. Bi ñu ko coowee, coow ko, coow ko, coow ko, coow ko, ba gars yi xam ko, wàññi nañ ko ba interdit ko.
Waaw.
Léegi nag ñu xam ne comme fowukaay xale yi moom, ñëpp daw nañ wut si ko, ñu ko daan jëfandikoo ba léegi ñu koy jëfandikoo.
Yéeme na.
Tey réew mi réew mu layite la.
Yéeme na,
am na ñoo xam ne am nañ droit def ko, mais amuñu droit jaay ko ñëpp.
Déedéet.
Kon ci tey daal, nañ xoolaat ñii commerce. Li Yàlla wax ci commerce ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu doon def ci commerce.
Jërëjëf.
Bu ko ñëpp defoon rek, Sénégal day neex a organisé.
Jërëjëf.
Waaye kenn ko booboo mel ne bawol boo rek, sans poche rek, loolu day doy waar daal.
Dëgg la,
ñu ngi lay sant di la gërëm baax a baax. Boo ñëw na ñëw dugg si nag tey.
Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ngi lay gërëm sant ci intervention bi. Kon Xaas Mbaye, ñu xaar keneen ci 33 825 18 30. Yéen a ngi seen biir émission Loo ci xam. Tey ñuy waxtaanee ci li nga xam ni mooy daal yenn produit ni ñu ko limee sànq ci impropre à la consommation, ba rawatina sax li nga xam ni moo di yenn yi day jéggi dayo bo xale yi di jëfandikoo daal, ba fu mu ne nii nan lañ ko war a organiser ak nan la ñu gisee ni daal circuit boobu yëpp mu jaar génn bitim réew ba egsi fii ba dugg ci biir école yi. Loolee tamit càgganteeg ci wala daal leneen lu ci ne lana. Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Hadji Moussa.
Naam.
Ah, man de moom depuis suba ba maa ngi essayé serveur, mais mënuma dugg.
Waaw, dafa am jafe-jafe tuuti rek kooku.
Waaw, man la sa jarbaat bi Malick Cissé, Medina Parak, Talib Adama Ndione.
Waaw, bisimilah, yëkkatil kàddu gi tuuti dafa la.
Waaw, man maa ngi nuyu, maa ngi la nuyu bu baax, man la Malick Cissé, Medina Parak, Talib Adama Ndione.
Bisimilah Malick Cissé.
Waaw, maa ngi la jaajëfal, di jaajëfal sama xarit Baye Omar Gueye. Di jaajëfal nag Pape Demba Bitèye, ndax lañ doon kaas ci Hadji Moussa.
Waaw.
Isaan croix ba tàkk na, di jaajëfal waa Sud FM bu baax, mais dafa contre de. Am mbir day indi contre.
Waaw.
Mais Alaaji Moussa.
Waaw.
Maanaam yaa ngi seetlu, seetaan nga temps ci ginnaaw journal, maanaam bañ demee Sandaga di nangu plastique yi, maanaam mbuusi Bu nekkoon Sandaga noonu.
Mbuusi plastique yi, waaw.
Ay millions millions, mais Moussa, mais monsieur bi port la jaar. Waa ji dafa fay taxim ba pare. Ba indi maanaam port dafa fay ay taxim ba pare. Indi excellent maa ngi seen gars yi ñu fekk ko fa donte mbuus dañu ko tere, waa port la jaar, Alaaji Moussa. Xam nga lan ma seen port Alaaji Moussa. Waxoon naa la ko fii daaw na la état Sénégal day jënd gestionnaire bu rafet ak maanaam machine bu rafet. Maanaam won ko Sénégal yi ba ñëpp gis ko. Li mu ñëw ko mu jël ko ba pare dem def ko ci, defaa ko ci armoire ko tëj ko. Waxoon naa la ko fi daaw.
Waaw.
Il faut maanaam il faut bu ñu jëndee dañuy jënd gestionnaire bu rafet ak machine bu rafet. Au lieu ñu jox ko tailleur bi. Mu ñëw ko ñëw bu rafet, ñu sol ko, sol mbuus, waaye duñ ko def, dañ ko jënd ba pare dem teg ci armoire. Mu tax lu ban njëriñ la am?
Yéeme na.
Amul benn njëriñ, parce que lii yëpp comme ni la bàcc jox rek, état c'est responsable, Alaaji Moussa. Man mii ni tey bañ fa waxee daaw, bañ fa waxee ne mois de avril mai ne bu 20 heures jotee bu kenn nekk ci mbedd mi, kan ma nekkoon ci mbedd mi, Alaaji Moussa?
Déedéet, kenn.
Ah ah.
Kenn.
Kan ma ñemewoon a génn? Waaw, mais boo kan la tey, kan mooy responsable, Moussa? Il faut ñu bàyyi laq-laqal, Moussa. Ay milliards milliards yi ñuy tudd ci kaw askan wi.
Oui.
Nañu ko bàyyi, Moussa. Su ma doon gouvernement bi, Moussa. Yàlla xam ne duma wax milliards. Xam nga lan lay wax, Alaaji Moussa? Nañu liggéey, bàyyi milliards yi. Milliards yi moo sànq askanu Sénégal, Alaaji Moussa.
Ah, foog ñu am milliard nag de.
Ah ah.
Foog réew mi am milliard di.
Non, lu leer laa ne, maanaam milliards yi moo sànq askanu Sénégal, milliards yi moo tax booy dugg ci géej gi. Milliards yi moo tax booy di def loo xam waruñu ko def. Nañ bàyyi milliards yi Moussa te bàyyi nañu liggéey, Alaaji Moussa.
Jërëjëf.
Milliards yi fii ñu ngi koy tudd daal di nekk ci bopp askan te askan wi gisuñu milliard. Jafe-jafe dong la ñuy dugg, Alaaji Moussa.
Jërëjëf.
Responsable bi yëpp daal, yëpp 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 yëpp, muy mbub beeg, tubóo jeeg, dàll yeeg, mbaxane meeg yëpp, état Sénégal la.
Ñu ngi lay gërëm sant.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu mën a jël ñeneen ci ligne bi tey nag ci 33 825 18 30 bi lay ñëpp di jaare daanaka, ñu jël ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaw, tey de kenn du ma carton rouge moom xanaa.
Waaw, yow kay ndeke foog ñu génn carton bi pour nga.
Non mais Moussa, il faut ñu comprendre ma rek. Man su ma duggul, xam nga man sa émission mooy sama émission.
Waaw, ah, en tout cas.
Waaw, émission bi su ma ci duggul rek. Wala déglu ma rek, des fois day fekk wax dëgg yàlla.
Ma jàpp trop trop trop, temps yi dama jàppoon trop. Ma tey jii sax jàpp naa, mais dama am tuuti temps. Heureusement que sax déglu naa commencement ba léegi, maa ngi déglu.
Dëgg la, alhamdulilah.
Rafetlu xalaat yi fi jaar yëpp aussi, di jéggulu. Waaw, mais du dara, du dara lu dul jàmm ak salaam rek, jàmm rek ay umpe.
Waaw, très bien.
Waaye di la jaajëfal daal bu baax a baax. Maa ngi lay déglu fii, mais maa ngi lay déglu aussi ci émission bi nga def bii aussi ci Sud FM.
Waaw, Adama dafa ne Waaw.
taxawaay ci réew mi. Sud FM, comme ni ko benn auditeur waxee léegi. Taxawaay, parce que loolu aussi dafa am émission yoo xam ne askan wi dañ koo soxla fii ñu toll.
Dëgg la.
Boo nekkee cim réew mu am nu muy demee, dañuy soxla émission yoo xamante ni des fois dana indi ay leeral yu bëree bëri.
Gindi.
Bu fekkee nag Sud mi ngi bay côté am foofu waar wi.
Dëgg la.
Day rafet ñu leen koy wax pour leen gën a motiver.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu gën a góorgóorlu, di gën a ñaanalaat Baye Oumar, yan bi gën a oyof rek.
Amiin, amiin, amiin waay.
Yéen it ñi nga xamante ni yéen a fa nekk, Yàlla may leen kattan, doole ba te ngeen taxaw taxawaay boo xamante ne askan wi dul rus daal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye di nuyuwaale de passage aussi mon frère Bawol Bawol. Wax na wax ju am solo, peut-être que les gens ne l'ont pas compris. Réew boo ci nekkee toog dara xew nga ci di wax, wàññiwul dara.
Waaw.
Su waxee ne maanaam association bi comme Momar yàgg na fa, loolu c'est vrai. Wàññiwul dara, sénégalais la, am na droit wax ci, waaye defe naa du wax boo xam ne lu ñaaw la, pour critique la, objectif lay doon.
Oui, absolument.
Association Momar, comme ma ngi jiite association depuis 94 ba léegi, mu doon 26 ans, bu ci waxee wàññiwul dara, am na droit de réponse boo xamante ni Momar indi na ko, et si loolu il faut nit ñi accepter ko ko moom it.
Ah, bien sûr.
Parce que aussi association yi, carte moo leen di fal. Carte moo leen di folli. Su fekkee ki jiitu toujours dafa am ay carte yu koy fal ak di ko folli, bu dee nit ñi nañ wute ay carte, c'est normal aussi nit ñi wute carte.
Waaw.
Suñ ko wutul aussi, Moussa, bu élection jotee, même personne nekk ba ku reconduire, il sera élu légalement.
Absolument.
Mi ngi mel na élection présidentielle, buñ ubbee fichier bi, ñi inscrit ci fichier bi rek ñoom ñooy dem voté ji.
Waaw.
Ñaata personne nga gis ñu ne la ñu bind la sa carte d'identité, personne non inscrite sur le fichier? Kooku du mën a voté.
Dëgg la.
Amaana ñi nga xamante ni tey bokkuñu ci fichier. Mën naa buñ voté woon, ñi bëggoon Macky Sall jóge bi dana fi jóge, mais malheureusement inscrire Kon bu inscription jotee, na nit ñi dem inscrire ci fichier bu dee élection.
Dëgg la. Waaw.
Bu dee fu fekkante ne kuréel la boo xamante ne carte mooy fal, carte mooy folli, na nit ñi dem wut ay carte. Ëllëg bu ñu bëggee samp Bawol Bawol, ñi ànd ak moom dem woteel ko. Bu ko fi bëggee jëli, ñi àndul ak moom dem woteel ko.
Dëgg la, très bien.
Waaw, kon les produits impropres à la consommation, su demee ba dugg ci dëkk bi, état am na ci part de responsabilité, ndax moo voté la loi 66 48 relative au contrôle des produits impropres, mais aussi à l'abattage clandestin. Kon produit impropre à la consommation warul rëcc, même bu rëccee état it warul mën a jàll ba Sénégal yi di ko jëfandikoo.
Waaw. Waaw, yëpp na.
Moo tax ñu mel ne am ay services d'hygiène. Des fois ñu dugg ci marché bi di jàpp ay produits qui sont impropres. Gis nga veille màggal Touba bi mu ñëwee, dugg nañ Touba, lépp loo xamante ni c'est des denrées périmées ou des produits impropres, dañ ko saisir.
Dañ ko saisir.
Gis nga bu yàggul douane jàpp na fi plus de 6 tonnes de riz impropre. Ñu incinéré ko. Des fois ñu jàpp, dégg nga maam, fii nu mu tuddati, lii nu mu koy tuddee, garab yi ñuy jaay ci mbedd yi.
Waaw.
Te jaarul yoon, vente illicite des médicaments. Loolu tax ñu koy aaye. Kon loolu kuréel noonu état bi amee taxawaay boobu, loolu lañ bëgg askan wi di ko ñaanaan muy gën a continuer loolu ba lépp loo xamante ne askan wi waruñu koo jëfandikoo, ñuy fexe ba muy jéggi frontière yi di dugg ci réew mi. Ascosen yi nag, bul fàtte Moussa, def nañ fi liggéey bu am solo. Xam nga amoon na fii boisson tëj, ñoom fexe woon nañ ba tëjoon fii Coca Cola.
Waaw.
Ndax butéel yi bi ñu fi gisee loo xam ne jaarul yoon. Malgré que man ànduma ak ñoom, des fois xaw ma sax kuy Momar. Mor Cissé moom danaa di déggante bu, mais Momar Ndaw moom xaw ma ko.
Dëgg la, waaw.
Tëjoon nañ fi Coca Cola pendant une semaine. Ñoom Momar mii jàppoon nañ ko fi ci les émeutes de la faim. Di naan ça suffit, on a faim.
Saaku ceeb ya.
Les appels entrants. Bi mu fi amee, def na fi procès ak état ba moom moo gagné woon. Loolu fi taxawaayu askan wi. Ñoom it kuréel yu mel noonu, lu mel ne ay association des consommateurs. Li askan wi bëgg mooy ñu gën a taxawuwaat seenu askan.
Oui.
Gën leen a jàppale, gën leen a xeexal. Askan wi aussi xam ne ñu fekkee ñii ñëw dañuy taxaw taxawaayal pour ñoom, pour xeexal leen. Mu li leen mën a jàppale mooy su fekkee carte de membre bi 200 francs la jar te at nga koy jënd.
Oui.
Ñu jënd ko, kattanal leen ba ki ñu bëgg toujours muy jiite, muy Ndax fii jamono ji toll léegi ci àdduna bi, mënul ñàkk ay association, mënul ñàkk nag ay activistes.
Muy jiite. Oui.
Activistes yi sax des fois waruñu am coloration politique. Ndax mooy doxal léegi àdduna bi. Heure bu ndemee ba am coloration politique, bu boobaa askan wi dana dal seen kaw.
Dëgg la.
Moo tax des fois ñu leen di sànni ay xeer. Kon état bi gën a góorgóorlu ak produit impropre yi dugg ci réew mi. Tam xam ne njaayum sàngara araamut, aayewuñ ko fii ci Sénégal.
Déedéet.
C'est reconnu par la loi. Mu seet nag ki ko war a jaay kan la.
Kan la.
Ak kan moo ko war a jënd.
Te askan yi du xool aussi li ñuy jënd.
Waaw.
Xam nga askan gi aussi am na auditeur bu génn léegi ne la. École yi li ñuy jaay, yow wax nga ko sax, cantinisation.
Waaw.
Man maa joxe exemple tey, du ma tudd turu école bi fi sama doom yi di jàngee. Doo jënd lekk ci biti.
Ah oui.
Lekk gépp ci biir nga koy jënd. Say doom bu ñu wàccee sax duñ génn.
Est-ce que
À moins que nga def benn autorisation. Tant que seen chauffeur ñëw pour jël si seen leen, duñ génn.
Waay.
Mais du école yëpp, mais des fois la ñuy jaay ci école bu mu cher cher boo xamante ni du ñëpp ko mën a jënd. Loolu soo ko mënul, say doom avant ñuy jàng, boo amee dërëm wala ñaar bu dee fonde wala mburoog ton wala omelette boo leen defal, defal leen ñu yóbbaale leen ñu lekk ko.
Waaw. Waaw. Defal def seen sac yëpp.
Nit ñi dañu bëgg aussi, Moussa, lekk mbedd. Xoolal bu koor gi jógee.
Mbedd. Wallaay.
Ñu maanaam façon lekk bu nekk da nga ko gis ci xoolal nan nga mën a jëndee benn sachet boo xamante 100 francs nga ko jëndee wala 200 francs.
Wallaay.
Nga bëgg ci am boisson, dégg nga maam, paano jus wala siwo jus.
Paanu jus.
Loolu aussi nan koy xoolaat.
Dëgg la, c'est vrai.
Barki démb leen wane nag boo xamante ni dafa dee, ñu dagg ñeenti tànk yi.
Waaw.
Kooku mooy xam naa moom la ne dafa ay forox bool wala forox Loolu na nga koy xool, lekk mbedd yi nit ñi, bu fekkee état xoole na ba ay lu waru dugg dugg.
Waaw, way way.
Na Sénégal yi am fulla ak fayda ba seen biir yi luñ ciy dugal nan ko xam.
Nañ ko xam.
Da ngay romb koy jaay beñe, daan ne fiip la fomp ci loxo yi, génn beñe, nga ne ko jaay ma 100 francs, mu jël ñeent beñe ak loxoom defal ko ba pare, jël kayitu journal tegal la ci. Ci kayit bi xamuloo fu mu jógee.
Waaw. Waaw, encre bi sax baaxu ci.
Encre bi baaxul. Mburu mii ni nga ko doon joxe, boo gis ñu ko doon kaase, xool nga ni nga koy livraison bi jaarul woon yoon. Na Sénégal yi gën a vigilant waat, gën a amaat fulla ak fayda. Fulla ak fayda nit moo koy wutal boppam, kenn du la ko war a wutal.
Dëgg la.
Man de duma ci xaar état.
Dëgg la.
Samay doom chaque jour dama naan leen ay sucette ak ay seen yi lekk yi bu leen jënd ci lii nangam ak nangam, damay sensibiliser guddi. Sensibiliser na parents yi, sensibiliser guddi. Di wax seen njaboot góorgóorlu waat bu baax. État bi nag, bu ñu waree wax ak état, ñu wax ak état.
Dëgg la.
État bi aussi, kuréel yi mu teg pour ñuy def ay contrôle ak di say ci nan la leen kattanal, doole leen ban def liggéey bi ñu war a def.
Dëgg la, am na solo.
Te ñuy déglu aw askanam.
Dëgg la.
Waaw Moussa de, loolu laa xam ne man.
Ah, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, man daal laa leen di nuyoo tey.
Dégg génne nañu carte bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Boy Diaw. Kon nekk ci intervention boobu, xam naa nag dañuy jëlaat tuuti soxna Amina Baro tuuti rek, parce que moom tamit nee na am na ay recommandations yoo xam te ne war nañ ko jagleel askan wi ci li nga xam ne moo jëm ci nu ñu war a taxawoo par rapport ak ni ki mel. Naam sax bu nekkee wax dëgg yàlla affaire bi yaatu na, waaye nag di fàtt ni ca marché Tilène ñoo ñu koy signalé waat ni par message ni daal wax dëgg yàlla dañ leen war a taxaw bu baax a baax ci mbalit mu fa jolu saa su ne, pour dugg sax ci biir marché bi problème la, wala sax pour romb fa. Donc loolu aussi taxawaayu ñi nga xam ñoo war a an mbalit bi la, mairie bi wala UCG, ñoom ñoo ko yor. Kon nag nañ si taxaw pour rek li nga xam ne moo di hygiène bi foofu ca jëm ñi ca marché bi foofu ca bërëb yooyu. Kon nag ñu jéem a xool soxna Amina Baro, kon nag ci li nga xam ne moo di moom tamit ci tënk rek yan recommandation lay jox as ñi nga xam ni ñoom la ñu doon déglu léegi nii. Salaamaaleykum soxna Ami, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw soxna Amina, dégg nga nit ñi donc la ñuy wax ci ni ngeen war a taxaw ak yooyu yëpp, mënul ñàkk ñoom tamit joxe seen xalaat, ndaxte tamit yéen da ngeen taxawal askan wi. Foog nag naam sax bu nekkee porox ndollal ci débat bi ñu waxaale tamit la ñu sentir, waaye tamit ci wàllu recommandation ak tamit taxawaay askan bi ak li nga xam ne moo di nguur gi ci li nga xam ne moo jëm ci produit yooyu, nan la ñu war a taxaw ci wàllu recommandation yi ngeen war a di baaxee askan wi.
Waaw, tout d'abord di remercier ñi intervenir yëpp. Parce que ku nekk sa xalaat nga wax, te ku ci nekk sa xalaat am na solo.
On est en démocratie.
Waaw, on est en démocratie. Ku nekk sa gis-gis nga wax ak sa xalaat. Loolu mooy defar réew.
Dëgg la.
Mu nekk critique bu positif di ñu am ci ay jàngat. Yow tamit di la gërëm, ndax am na ku wax léegi média yi. Donc di leen gërëm, c'est vrai, parce que média patriote dafa baax. Média commercial warul tax di def commercial commercial ba li ngay commerce gàllankoor askan bi, di leen jox ay feebar, di leen indi ay dina indi ay rëkk-rëkk ci seen dund. Média patriote tamit dafa war a am. Donc yéen mun nañ, yéen moom askan bi yëpp xam nañu ay média patriote la.
Jërëjëf.
Ma ñëw ci li ñu àddu.
Waaw.
Xam nga dañuy naan coronavirus. Waaye ma xamal la Moussa, chaque année 600 millions, 600 millions mooy 600 millions. Doomu aadama dina feebar. Feebar boobu ñam moo ko koy jox, soit mu périmé, soit ci conservation bi, soit mu am intoxication, soit ñam bi am benn problème. 600 millions.
Waaw.
Donc xam nga li corona gum ba léegi motagul lool, te lii chaque at la.
Waaw.
700 000 Dinañ faatu. Non, non, kii 700 000 dinañ feebar. Feebar yooyu garab mënu ci dara, hôpital mënu ci dara. Dañ leen di calmer rek.
Des chroniques.
Sept, waaw. Mu am 125 000 yoo xam ne ay xale lañ doon, dañuy faatu moins de 5 ans. Te 75 % bi ci Afrique subsaharienne la ak yenn dëkk yi nekk Asie ak Amérique latine. Donc taxaw seetlu war na fa. Parce que soo gisee ma wax xale yi, parce que école bi nga wax ak boisson alcoolisée bi. Te balaa boobu Jakarta mi ngi fi woon. Nit ñi wax nañ ko. Tamit wax na àddu nañu ci association de consommateurs yi. Dëgg la, ñu ngi fi. 2010 newoon nañu volontaire de la consommation. Foofu la ASP yi imité, te boobu kenn du ko ko bañal, te yàgg na fi, xeex na fi comme ku fi génn. Momar Ndao moo ko proposé woon. Waaw, te jot na tamit ñu listé association yi, comme ça ku nekk xam kii moo ma nekkal ci ndox, kii moo ma nekkal hôpital principal, kii moo ma nekkal Kaolack, kii moo ma nekkal Saint-Louis. Boo amee problème nga woo ko directement, nga wax ak moom. Moo gën ñu jël ñëpp laaxaale leen. Parce que am na ñoo xam ne ñi ngi def seen rôle guddeeg bëccëg te yàquñu dara ci milieu bi. Waaye am na ñoo xam ne xamuñu leen te ñi ngi représenté nit ñi, buñ jógee ñu jël yëpp ñu ne association de consommateurs. Loolu il faut consommateurs yi ak usagers yi xam ko. Ku nekk par exemple Senelec war ngaa xam kii moo fa ne. Bu ma amee problème moom laay woo.
Waaw.
Man mi su ma nit woowee ci benn problème nga xam ne compétent wul, mais man automatiquement Ascosen laay woo. Ascosen dimbale ma ci ñu xool nan lañ ko réglé. Bëri na li ma koy def.
Dëgg la.
Bu ñu jëloon volontaire de la consommation comme ASP, idée ASP foofu la jógee 2010 ak avec Amadou Niang, te Momar Ndao moo ko proposé woon ba ñu def ko, ñu naan commune bu ne temps ak bureau de la consommation. Mais dañ ko xaar ba sonn, dafa nax saay. Ñu ñëwaat ci lu ñuy naan USC Que Choisir ak AFEP Canada ak France. Li ñuy génn, xanaa xamoo association de consommateurs moo nekk quatrième pouvoir ci dëkk yëpp, dañ leen a ragal. Te li koy indi mooy dañuy autonome te dañ leen di jàppale, dañ leen subventionné, après ñoom ñooy nekk ci terrain bi. Dañuy jël ay avocat di def lépp la ñuy def. Lépp ak ay contrôleur, seen contrôleur bopp. Waaw, ñu confronté ak état, bu ñu gisee dara ñoom ñooy jël seen bopp, défendre seen bopp, défendre usager bi. Fekk du ñu wéeru ci état. Loolu nag moo am fii, te surtout pays dëkk yi nga xam ne nit ñi jànguñu bu baax te produit extérieur lay jóge. Te ñun dañoo bëri analphabète. Su ma nee analphabète, maanaam ñi nekk ci milieu informel bi, nañ ma baal balaa ñu ko gisee neneen.
Waaw.
Ñu bëri jànguñu. Dañuy xool lii moo dox, lii moo xew. Ba ci yére yi, am na yére yoo xam ne ñu ngi ko fi sol wala daal war nañ ko sol parce que dëkk yi tàng lañ nekk, nit ñi xamuñu yooyu ci matière bi, fekk ci dérivé pétrole la, mi ngi fi am pagaille dindi ay problème dermatose, mais sénégalais xamul loolu. Nga ñëwaat ci éducation xale yi. Naka la dëkk di yoree consommation te Sénégal ñu ne fa jigéen amu fa, te jigéen mooy jënd ci secteur yépp.
Waaw.
Jigéen amu fa, Sénégal rek la am. Mali jigéen a ko jiite. Fekk nañ fi nag ñu bëri liggéey fi lu bëri, lu mel ni ay Ascosen, SOS consommateur, ADETEL, ay CICODEV ak ñeneen ak ñeneen. Waaye nag dafa jot ñoom ministère du commerce ñu changé doxalin par rapport ak association de consommateurs. Population bi tamit, usagers yi, ñoom tamit ñu am benn vision ne chaque jour ñi ngi tëdd seen lal, comme ni ko Mamar sama càmmiñ waxee, tëdd da ngay tëdd sa lal nekk Kédougou wala nekk Ndar Lodo, ma toog ma xeexal la loo xam ne bu njëriñ li ñëwee yow yaa koy jëriñoo. Yaa ngi taxaw fee di ma xas te yëgoo ko, maa ngi taxaw di ko xuloo di ko xeex. Te yónni woo ma, constat bu ma def la.
D'accord.
Ñun noonu la ñuy dëkkee ci côté bi yëpp, ci lekk, ci naan, ci courant. Récemment Illimix yi. Moo tax dañoo war a xam association. Sànq nee nañu am na ku ne fi Ascosen ànd naa kii Sonatel. Ñu dem tribunal bëggoon humilier Ascosen far Ascosen gagné ko. Mais si Illimix yi, ci xeex boobu ak ñun ñeneen ci lañ continuer. Mais dafa am association yoo xam ne Sonatel da leen jox xaalis. Ñoom xam nañ leen, Sonatel ñu ngi may dégg.
Ah, kon
buñ ko bëggee wedd. Presse laay wax, àdduna bi yëpp ak may dégg.
Ah, loolu garaaw na.
Donc loolu moo yàq réew mi bi ñuy bañee ñii nangu.
Ñee nangu, d'accord. Léegi dinañ ci def waxtaan bu yaatu yaatu loolu, ñu woote association consommateur yëpp ñu taxaw fii def ci waxtaan, ndaxte bu nekkee day am ñu nangu am ñu bañ moom, y a problème.
Donc y a problème. Moo tax li ñuy wax parfois dañ koy dékku. Waaye du ñëpp, du ñëpp.
Très bien.
Waaye nag lekkuma ci kii, lekkuma ba suur. Ah, laaluma ci moo ko gën. Wala sama gémmiñ daa niil, laaluma jagewuma moo gën.
Waaw.
Jërëjëf.
Suñu devoir mooy représenté. Ki ñu représenté rek war na xam fan lañ ko représenté ak lu ñu koy représenté ak yan jeexital la ñu am.
Dëgg la.
Waaye consommateur sénégalais xamul ku ko représenté ak fi ñu ko représenté. Moo tax Yàlla dafa def ni Ascosen moo gën a siiw parce que moom la ñu xam, ñi fi njëkk la, moom la ñuy gis te mi ngi ci terrain bi tout le temps. Ñu ñëwaat tamit SOS consommateur ngay dégg ci parents d'élèves ak yeneen ak yeneen. Def nañ ci ay fédération, ay entente, mais yooyu yëpp amul parce que dafa jur ay rétention de courrier ak yooyu yëpp, te rétention de courrier baaxul si réew. 16 millions de consommateurs la ñu am. Parti politique bëri kii, am na ñuy politique, am na ñu dul politique. Politiciens yi Sénégal ñi di voté matul 6 millions. Nga dem ci syndicaliste bi, ñëppay liggéey, matul 3 millions pour syndicat. Mais boo nee consommateur, ñëpp nga jël. Donc foofu caaxaan waru faa am. Ba pare nañu jàngal xale yi ñu gëm suñuy produit. Li ñu fi indi yëpp ay additifs alimentaires ak ay lu Europe, Union européenne rejeté, ñu koy jaay bañ seen industrie daanu.
Ouais, très bien.
Vaccin bi war na ko wone, corona bi.
D'accord.
Ñu koy xëcc ay ay Sanofi, ay yooyu yëpp ñuy xëccante.
Dinañ si ñëwaat, waaw, Dëgg la.
Noonu la lekk bi mel, noonu la pharmacie bi mel, xëccante.
D'accord.
Donc ñun suñu li ñu am, nañ ko lekk, ñu am si wér gu yaram. Xale yi màggee lool. Éducation à la consommation, concept la Europe, dañ ko war a indi Sénégal.
Très bien.
Xale bi lay lekk li nekk ci dëkkam, loo xam ne da koy jëriñ, mu am esprit boobu màggaale ko ci école yi lay commencé.
Waxtu wee ñu xoj de.
Moo tax lépp looy def ci xale nga koy commencé, mu màggaale, mu am culture boobu. Loolu moo tax yii nii jàppuñu, ndax amuñu benn culture loo xam ne ci éducation à la consommation, surtout ci lekk.
Jërëjëf soxna Amina, ñu ngi lay gërëm sant, ndaxte nag si sa jàppandal ak tamit leeral yi nga fi indi yëpp, ndaxte nag waxtu wi ñu xoj tuuti. Ñu ngi lay gërëm de sant. Voilà, kon nag soxna Amina, dégg ngeen ko ci leeral yooyu mu indi, waaye nag bëggoon naa am avis benn chimiste ci waxtaan wi. Moo tax nag moo ngi ci ligne bi, ñu jël ko. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Fàttali ñu tur bi. Waaw.
Ça va bien.
Bien, merci. Fàttali ñu tur bi.
Waaw.
Sëñ Omar. Waaw, Dieye, Dieye, sëñ Dieye. Yow chimiste nga.
Waaw, chimiste, waaw. Dama def chimie.
Waaw. D'accord.
Au fait, xam nga dafa am produit yoo xam ne yu ñuy defar pour yu am liquide, yu ñuy defar pour jouer xale yi. Dafay am ay produits yu ñu ciy boole.
Waaw.
Comme par exemple bu ñu xoolee ci mooy bulles yi xale yi di fooyee nii te muy am ay bulles ci kaw.
Oui.
Composition boo xoolee ndox la. Lessive liquide la. Mais dafa am beneen produit bu ñu ci dolli bu nekk sirop de manioc. Wala semoule. Wala genre demee noonu.
D'accord.
Léegi problème bi mooy su fekkee ne tey par exemple semoule de sirop bi wala semoule de manioc boobu noonu, c'est mal conservé, wala c'est exposé à des températures un peu élevées, dafay fermenté wu.
Ouais.
Maanaam day nekk genre sëng sum-sum yooyu. Loolu nag mooy joxe goût sangara bi. Day parfois day am benn teneur en sangara bu xaw a am doole. Fekk à la base du woon sangara la ñu dugal foofu en réalité.
D'accord.
Waaw, te composition boobu c'est universel, dëkk yëpp noonu la koy defee, muy Sénégal, di France, di États-Unis, n'importe où. Composition bi loolu la. Semoule yooyu ñu ciy dugal noonu, ak sirop de thé de poudre yooyu ñu ciy def.
Oui.
Souvent moom mooy fermenté wu. Te bu fermenté woo dafay joxe goût sangara.
Très bien.
Il faut que aussi nit ñi xamaale aussi loolu, que dañoo jël sangara délibérément dugal ko ci.
Très bien, jërëjëf, jërëjëf. Ne quitte pas, ñu garde, dañ lay téye tuuti, dañ la soxla tuuti, kon garder la ligne. Kon nag di gërëm mbokk yi nga xam ni ñoo ngi woote nañu ci waxtaan wi, di leen dig daje incha Allah ci beneen waxtaan, ci beneen samedi fii sur seen rajo Sud FM, si seen émission Loo ci xam. Di gërëm bu baax nag ñi ñu àndal ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy dugg, ñu jàppandal ak ñu jàppandul woon yëpp. Kon nag ñu ngi leen di gërëm ci seen contribution. Waa association consumériste yi, dégg ngeen kon nag leen askan mi yittewoo tamit liñ leen wax, ñaax leen ci ni ngeen war a taxawoo bu baax a baax, gën leen taxaw ci naam sax bu nekkee yéen a ngi ci, waaye tamit ngeen gën a organiser wu ci lu jëm si seen i wàll. Kon nag gis ngeen ci kàddu yi ñu ci yëkkati, dégg ngeen ko. Kon nag ñoom tamit wax nañ seen taxawaay ci fànn woowu. Dinañuy wóyalaat waxtaan yi jëm rek lépp ci wàllu consommation fii ci Sénégal, ndaxte lu am solo la. Kon di daje incha Allah ci beneen waxtaan, si beneen samedi incha Allah. Jërë ngeen jëf.